Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu del siwaat ngir mottali laaji fi mbokk yi di baaxoo rotal, di ñaan saa boroom mu nangul nu te defal nu tawfiq te jéggal ñu rëcc rëcc yeeg njuumte yi. Bu dee laaj mbokk mi, nee na dafa seetlu lu mel ne mécanicien yi, moom la ci joxe misaal, maanaam daal ouvrier yi ñu ci bari léeg-léeg seen liggéey dadut am waxaale laataa ñuy dugg ca liggéey ba. Te loolu nag wax na dëgg, lu ñu seetlu la. Lu mel ne mécanicien léeg-léeg da ngay dem rek ne sama nangam daa yàqu, ñoom dañuy jóg rek nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca. Su ko defee buñ noppee ni la joxeel nangam, wala ñu la xoolal loo joxe, wala yow sa bopp nga yëkkati nangam joxe. Loolu moom lu ñu aada woo la. Xëy na jumbut yeneen métiers yi, yeneen ouvrier yi jumbut lu mel noonu di leen dal. Plombier wala dara, nga ñëw rek ne ko fii daa yàqu ak nangam ak nangam. Lu ci ëpp nag bu fekkee daa am loo war a jënd moom dees na la ko wax da ngay jënd nangam. Waaye bu dee lu ñu war a defar léeg day ñëw rek nekk ca nekk ca ba noppi, nga ne bu noppee yaay ne ko lu ma lay jox, wala nga yëkkati nangam. Loola nag doonte aada la, te lislaam it dana di nangu aada, waaye ndekam ak juyoo mën na caa am ak ñàkk a déggoo, loolu gënut, loolu yellut ci ñu ko def, ñu di ko def. Ndax loo xam ne bu ca njuumte amoon léeg-léeg waa ji mën na laa jox dara nga xeeb ko, te moo ne day wax dëgg Yàlla tooñu la, tooñu la ndax yaa ko waxul dara, wala boog yéen ñaar ñëpp yéen a tooñante. Léeg-léeg yow mii doon defarlu ñu laaj la dara nga jàpp ne loolu daa ëpp, nga jàpp ne loolu daa ëpp. Moo tax lislaam lu mel noonu du ko bëgg, lu dul nag ne dañ caa tënku, daa am luñ ca tënk lu leer nañ ñi. Benn ñu ne saa yoo xamee ne aji defar ji kat daa jekk-jekk defar, kon suba waa ji mooy xool lu mu ko jox, nga ne moom du sañ a bañ, lu ko waa ji jox rek baax, ndekam moom waxaaliwut. Wala boog ñu ne mécanicien bi mooy laaj ne nangam, suba waa ji du sañ a bañ, moom daal faaw ñu tënk ko ci dara lu leer. Waaye defar ba àggal nag doo ko waxaale, te mën nañ laa jox nga ne lii tuuti na, du ma la jox nangam, loolu bu amee ak réeroo day naqaree àtte. Moo tax loolu du doxinu lislaam. Doxinu lislaam daal mooy yow mécanicien bi wala tôlier bi wala plombier bi wala ku mën a doon, buñ la waleen ne la nangam bi xoolal ma sama nangam, boo ko xoolee ba xam la ca yàqu nga teel koo leeral, nga teel koo leer lii de boo joxee 400 incha allah ñu jéem ñu defar la ko, su ko defee la ca des nag ñu defar ba mu baax ngay doo ko fay, ngay doo ko fay. Loolu daal mooy doxiinu lislaam. Waaye daal nii ñu koy defee moom gënut, ndax mbokk mi waxal na ko boppam, léeg-léeg mën nañ laa jox dara sa xol bañ a sedd, ndax xam nga ne lañ ca daj ëpp na loolu, waaye nag yaa waxaale wut. Léeg-léeg yow mi fayit mën nañ laa laaj loo xam ne wax dëgg Yàlla waruñoo loon laaj loolu. Léeg-léeg mënees naa defar loo xam ne daanaka amutoon solo ba noppi laaj la ca lu diis, waaye ndekam yow waxoo woon dara rek tabarkalla. Kon daal ñoom ñaar ñëpp ñoo war a xool. Su ko defee bu fekkee am na lu yàq nga ne ko damaa bëgg kër nga wax ba xam ñaataa koy defar, ndax damay bañ su ma noppee ba xam li nga may laaj danaa ko yor wala nangam. Su ko defee mu xoolal la ban la nangam, wala mécanicien bi ci boppam ne la lii kat nangam nangam mën nañ ko defar, bu fekkee defaru na nga joxe nangam, yow di nga ne waaw. Loolu it mat naa bàyyi xel. Wallahu aalamu. Mbokk mi laaj ndax dagan na nit ki di rëbb ay picc lu mel ne di ko jaay. Waaw, loolu moom dagan na. Lépp loo xam ne luñ mën a jëfandikoo la, dagan na nit ki rëbb ko, moo xam da koy jaay, moo xam da koy jëfandikoo, da koy lekk, moo xam lu da cay jariñu daal. Waaw, da cay jariñu, da cay jariñu. Li Yàlla bind lépp dañuy wax ne Yàlla da koo bind ngir doomu aadama. Bu fekkee doomu aadama ma ngi koy jëfandikoo ci anam bu dagan, ci anam bu dagan rek loolu dagan. Li ñu bañ mooy rëbb ngir yàq. Waaye bu fekkee day rëbb di lekk wala muy rëbb di ca yore dépense am, am na ñoo xam ne ci jaayum picc meeg yooyu ci la ñu yore seen dépense, ci la ñuy faje seen soxla. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne sujjóot yi ñu ngay sujjóot ci julli bu fekkee da ngaa juum qabla salaam wala baada salaam, benn sujjóot rek lay doon wala? Tontu li mooy yaari sujjóot lay doon sëriñ bi. Waaw, da ngay sujjóot comme daal mi ngi mel ne booy julli sujjóot yi ngay sujjóot rek. Waaw, boo rukkoo ba siggi sujjóot yooyu ngay sujjóot, xam nga ñaar lay doon, du nekk benn, noonu rek lay doon, noonu rek lay doon. Kon da ngay wax allahu akbar dem sujjóot, siggi wax la nga daa wax allahumma ighfir ya nga daa wax yépp, mel ne yaa ngi ci julli daal, daa dem sujjóotaat wax la nga daa wax ci sujjóot, siggi toog daa di taaya, daa di taaya. Xam nga taaya woon nga sax, waaye da ngay taayawaat julli ci yonent bi daa di sëlmal. Am na ñu ne julli ci yonent bi jar na ko, am na ñu ne jaru ko. Taaya jet am na ñu ne dana ko jaraat, am na ñu ne du ko jar. Wa ala kullin da ngay sujjóot ñaari sujjóot lay doon. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa càmmooñi, maanaam Yàlla da ko bind mu ab gaucher la, ni ko ni ñu koy waxee, ndax mën na caa rendi? Waaw, mën na caa rendi.
Mën na caa rendi ndekam moom noonu la ko Yàlla bindee. Même bu fekkoon ne Yàlla bindewu ko noonu sax mu tay ko rendi ko, xëy na def na lu gënul rek, waaye du tee nag rendi ko moom baax na. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj lu mel ne xeetu yi ñuy joxe nga xam ne booy liggéey fenn, liggéey ci ab usine moo xam bitim réew wala fu mën a doon, am na yu ñuy cotiser yoo xam ne dañ koy def rek su ko defee ngir ku feebar, ku Yàlla dogal nga liggéey ba yàgg nga am empêchement feebar, am na yuñ lay fay, am na yuñ lay fay yoo xam ne daa fekkoon ñu doon la ko dagg, wala boog mën naa sax dëgguñu la ko woon, dañ la koy defal. Man daal loolu daa bokk ci contrat bi, mooy ku def accident ci liggéey bi, xëy na bërëbu liggéeykaay bi moo lay fay ba noppi diggante ba ngay toog nga ne mënoo liggéey moo lay jox nangam. Waaw, loolu de bu fekkee lu ñu waxaale la ba déggoo ca, loolu moom dara nekku ca. Bu fekkee lu ñu waxaale la, defe naa mooy accident de travail ak nangam nangam. Waaw, kooku daal bu fekkee lu ñu waxaale la ba déggoo ca moom, loola moom tabarkàlla dara nekku ca. Li mata wattandiku kay mooy li nga xam ne xew na lool te yaatu, mooy entreprise bi ne la dinaa la dagg nangam ci sa kii, léegi boo feebaree maa lay faj. Lu mel noonu lislaam day jàpp ne ak lënt da caa am. Lislaam day jàpp ne ku feebar yaa war a faj sa bopp. Ku la bëgg a dimbali nag na la dimbali ngir Yàlla mu leer. Ndax léegi boo feebaree, léegi boo ne boo feebaree damay dagg nangam, boo feebaree maa lay faj. Léegi laaj bu njëkk bi mooy boo feebarul nag ndax dañ la koy delloo? Te mooy déedéet, te moo ne alale jàmbur la. Te li nga ko waxoon mooy boo feebaree ci laale bi mooy xeetu assurance yi xew rek, nga ne bari na lool nga si sëñ daara yeeg léeg-léeg sax nga séen ci ba séen ci koo xam ne wax dëgg séenoo ko ci bàyyi jëpp woon ne dana fa dem, wala boog mën naam da koo xamut, ndax léeg-léeg masala yi dañ koy lëntal ba doo ko xam. Waaw, xeetu mutuelle yooyu ñuy def, defe naa mas nañ cee def ay tomb yu yaatoo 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 yaatu. Waaw, waa ji ne la da ngay dagg nangam, su ko defee boo feebaree maa lay faj. Laaj bi mooy bu ma feebarul nag, da nga dégg ñenn ñi ne waa kenn ñaanul Yàlla feebar. Waaye ñun waxuñu lool. Li ñu wax mooy sama junni bi wala ñaari junni yi nga jëloon ba nga koy jël, da nga ne ma bu ma feebaree nga faj ma ci nga ci jubloon. Waaw, léegi at mi jeex na, feebaruma, nu muy demee? Ndax dama koy delloo? Déedéet. Ah, lu tax doo ma ko delloo? Ñeneen dañaan dañ ciy faj ñeneen. Ku la wax man sama junni bi dama la cee faj loo ñeneen, man dama la koo joxoon ngir su ma feebaree. Kon lënt ngi noonu. Ba ca tege tamit mooy mën naa dagg loo xam ne ab junni la wala ñaari junni wala nangam, feebar juróomi yoon ci at mi, bu ci nekk nga jël di ma jox, te loolu nga may jox mayoo ma ko de, da ngaa ñàkk pexe dong, yaa ngi may jox sa alal. Ndax man mën naa aw 2000 laa dogoon wala 3000 nangam, ma feebar nga faj ma ci 2000, ma feebar nga faj ma ci 4000 nangam nangam, nga xam ne li nga may faj lépp mën naa mat 10,000, te loolu mayoo ma ko, du lu sedd sa xol. Ndax boo doon maye da ngay dem ci hôpital dem di maye, déedéet, waaye da ngaa signé, kon da nga ko mënta ñàkk def. Kon ñaara mën am benn, ñu lekk alali kii wala ñu lekk alali kee. Moo tax li muy nuru nuru lu baax ñu yaatal ko, lu ne ñu def ko ci, waaye ak lënt am na ca, lekkante ay alal ci lu dëgganut am na ca, ñu bàyyi ko xel. Lay tax mu dagan nag mooy xeetu mutuelle de santé yooyu ñuy def. Lay tax mu dagan mooy kees ga daal ka ko fa teg da ko fa teg ngir Yàlla. Lu mel ne ñu ne état tibb na ci keesam, teg na fi 2 milliards. Li muy jariñ mooy ku feebar te néew doole nga ñëw jox la, nga ne gratuitement lay doon, amul alal jooy dugal. Saa yu amee alal juñ lay laaj ngay dagg di dugal, te alal joojee ba nga koy joxe ngir nga feebar faju doo nga taxoon te delloowuñ la ko rek, du baax. Wala nga feebar ñu fajale lu ëpp la nga joxe woon, ba tax faja nañ la alali jàmbur te borom kooku da koo mayewul. Kon lay tax mu mën a dagan mooy alal ji ñuy teg noonu, ka ko fa teg da koo teg ngir Yàlla rek. Wala boog am na sax cotisé, waaye cotisé bi daa nekk ngir Yàlla. Maanaam ki cotisé moo xam feebar na wala feebar, moom lim joxe da koo joxe ngir Yàlla. Bu Yàlla dogalee mu bokk ca ña feebar, alhamdulilah, ñu faj ko. Bu Yàlla dogalee bokku ca, moom daa defoon ngir Yàlla rek, kon sañees naa jël alal jooju faj ci ñeneen. Waaw, mooy daal waa dëkk bi, waa Malem Hodar, dégg nga, wala waa Tiwaawan, wala waa Bakel, wala daal koñ bu mu mën a doon, ubbi nañ kees goo xam ne daal lu waay man def ca, wala daal weer wu jot laaj nañ 200 ci képp ku ko man. Kuy joxe nag, joxe woo rek ngir ñu faj la ci kese, waaye da ngay joxe rek ngir Yàlla. Ok, nga ne la fay dajaloo lépp ngir Yàlla la. Ku feebar nag Yàlla dogal nga bokkoon ci ñu joxe ñu faj la, wala bokk ca bokku ñu faj la. Lu mel noonu daal, ñaari anam yooyu may wax yépp dana dagan. Defoon nañ ci leeral yu gën a yaatu, ndax ñu koy jëfandikoo dañuy bari. Léeg-léeg ay nit dégg ko ne ñun moom la ñuy def nangam, ah kooku mën a def de, yaa ngi def loo xam ne lislaam santaaniwu ko, dëgganut. Wallahu aalam.
Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu ne moom day dafa daan jokk kawar. Waaw, dafa daan jokk kawaram, muy di léttu ay mèche ak i greffage ak yooyu nga xam ne lislaam da koy tere.
Moom jigéen ji nee na Yàlla dimbali ko nag mu ne ba bàyyi ko, waaye ay doomam dañ koy def, te bu leen ko waxee ne leen bàyyi leen lii baaxut, dañ naan ko yow kat ba nga ca tollee da nga ko daan def. Waaw, li may laaj mooy doom yooyu ana seen baay? Ana seen baay? Parce que baay ji lañ sant ne ko na nga góorgóorlu ba say doom bu ñuy def dara lu Yàlla tere. Tomb bii nag mbokk yi lu am solo la, mooy yow mii di ma déglu ak man mii di wax, ku ci nekk na xool këram ndax ay soxnaam wala ay doomam dañuy imaayu. Bu fekkee waaw, na ko wóor ne danañ ko ko laaj bis penc ak ci bàmmeel. Ku ci nekk na xool soxnaam ndax day sol ay gerefaas ak ay cheveux naturel ak ay nangam. Bu dee waaw, na ko wóor, na ko mën a waat ci alxuraan ne danañ ko ko laaj ci bàmmeelam. Ku nekk na xool ndax soxnaam day xeesal. Bu ko wóoree mu leer naññ, muy soppi ab deram bu fës bu leer naññi, na ko wóor ne ko loolu Yàlla ci loxoom la ko teg moom góor gi, doonte jigéen ji am na ci responsabilité, waaye Yàlla nee na qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen góor ñi, yéen laa dénk seen kër yi, bu fi ci kenn def lu man lu may tere. Bu fekkoon ne góor gu nekk sa kër taxaw nga ci lii Yàlla santaane nga def ko, ndax ku ci gis sa soxna wala sa doom di def lii, dafa mel ne nga gis sa doom mu jaar ci yoonu sawara, nara tàbbi sawara, nga bàyyi ko. Loolu rek lay tekki, mooy bàyyi nit ki ci lu ko neex ci bakkanam. Mais xale boobu bëgg a laal courant bi, xale bu yóotu loxoom bëgg a laal courant bi, xam nga ne bu ko laalee da koy maas, waaye moom xamu ci dara, day forcer di jooy. Est-ce que da nga koy bàyyi mu topp bànneexam ba loru? Déedéet, da nga koy téye rek, xam ne bu màggee dana la ci sant. Loolu mooy bu yomal xiyaamee sa doom yi nga doon tere ak sa soxna yi naa leen bàyyi leen lii, bàyyi leen ndawtal, bàyyi lépp lu Yàlla tere nga di leen ko tere ci àdduna, moom dañ lay mere, waaye bu yomal xiyaamee danañ la sant lool, danañ la sant. Te it da nga matal sa mission ci kanamu suñ borom. Li nga waxoon ne naa ko tere sama kër, tere woon naa ko fa. Nag kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ku ci nekk ab sàmm la. Waaye da nga gis góor góor gu bari ndeysaan, góor ñu bari danañ xaw a góor góorlu, waaye boo gisee seen soxna ña nga teg gerefaas, ña nga teg nangam, loola nag wala muuraay nga des na, loolu xaw naa doy waar. Loolu góor ñi na leen wóor ne nañ mën a waat ne loolu danañ leen ko laaj ci bàmmeel. Même seeni jëf bu baaxee, même bu ñuy def lu baaxit, loola dana leen gàllankooraat. Wala ko yomal xiyam suñ bàyyi jii kat daa lañu gis ñuy teg gerefaas, daa lañu xeesal, da bal moo ñu ko daa jëndal sax, wala sama jëkkër ji te kat man nga ko boolee loon ngir mu dima digal lu baax, dima tere lu bon. Kon nag mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Moo tax soxna si dañ koy laaj jigéen ñi ana seen baay, ndax seen baay moo waroon taxaw taxawaay bii. Ak lu mën a xew, loolu xale yi di ko wax, loolu moom tekkiwul dara. Nekkul ne nit bu defee lu bon bu ëllëgee bu ko tere ñu naa ko na nga ko fay defoon, déedéet, xam ne baaxut moo tax mu bàyyi ko. Kon nag ku jaar ci lu bon ba jóge ca kooka, bu lay wax da ngaa war a gën a yeewu, ndax da ngay xam ne kii moom jaar na ci, kon lim ci yëg yëg na ko ci. Ndeysaan benn soxna su baax sunu yaay nee na man mees maa ko bàyyil sama bopp. Xam nga lu tax ma bàyyi ko? Ma ne ko déedéet. Mu ne dama ko daan def, ñu di ma ko tere, ma ci tëkku lu ne ñu wax ko baaxut, ma di ko def rek. Benn bis ma romb ca armée ñu dugal ab néew bu jigéen, dégg nga, ñi koy sang biñ duggee ak moom ci biir, ñu génnaat yor nëqub mees, nga ne ci bopp bi lañ ko xuse. Subhanallah, maanaam ab néew bu jigéen ña koy sang, ndekete dafa léttu woon mees ba ba muy faatu moom la faatuwaale. Kenn du ko robaale loolu, ndax bàkkaar la, mu mujj gu ñaaw, yàlla ci Yàlla musal. Nee na mu gis ña ko doon sang génne ci fi ñu koy sange ci morgue bi, génn ci bitti, daal di yor nëqub mees sànni ko foofu. Mu xam ne mees mii ci kii faatu ci moom lañ ko jëlee, te moom booba mi ngi meesu, mu wóor na ko ne moom mii mën naa faatu, mën naa def accident wala nangam faatu mel ne kii. Yàlla Yàlla yërëm kooku. Nee na loolu moo tax mu bàyyi ko. Kon nag góor day am ful la ju toll ne ni nga xamee ne góorum jóobeen boo ko toggalee lu naqari dong wala nga naaje yekk añ kër gi tàkk, waaye buñ fi defee mooy Yàlla mu mel ne du moom, loolu mu ëpp naa def. Góor ñu bari nag danañ jàmbaare, danañ nekk ci kurus gi, nekk ci nangam bi, góor góorlu mën a joxe addiya, waaye fexe ba sa kër loo ab Yàlla dafa dox, loolu moom dañ cee sàggan, te loolu lu mën a nekk la, te dañ koy laaj ëllëg yawmal xiyaam. Wallahu a'lam. Waaw, bu dee moom ndaw soos nag na continuer di leen soññ ak di leen laabire, maanaam nag xëy na communication bi dese naa baax, ndax ndekam mi ngi wax ak ñoom ñu naan ko ba nga ca tollee nangam, mel na ne kon seenub yar mel na ne des na. Xanaa ku ñu yar yar bu baax doo waxee sa yaay loolu. Kon day mel ne xaw naa am foofu jafe-jafe. Ñu bari nag dañuy xaw a yeb yebal seeni doom, liñ naan ku yar sa xar bu màggee yow lay njëkk a mbëkk, loolu la dajay am.
Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne am nañ yar bu baax, duñu jàkkaarloog seen waajur wi leen jur naan ko ba nga tollee ci nangam, déedéet. Su ko defee waajur wu jigéen woon na soppee communication bi. Bu dee seen baay mi ngi fi, na wax ak seen baay. Communication mooy lan? Mooy na ko gën a, na ko jël au sérieux. Ci misaal, wool kenn sa biir néeg, tëj bunt bi, ne ko li ma lay waaj a wax dafa am solo. Lii ngay def man dama ko daan def, xam ne baaxut ak daase bi ci nekk moo tax ma bàyyi ko. Man nag mënuma laa forcer, waaye damay sa yaay, bëgguma ëllëg yowmal xiyaam dara di la dal loo xam ne lu ñaaw lay doon. Maa ngi lay digal, bu dee bëgg nga lu ma bégloo, bu dee bëgg ngaa topp sama digal, bu dee bëgg nga ñu nekk ci jàmm suñ diggante, maa ngi lay ñaan lii nga xam ne man du sama problème waaye dafa neexut Yàlla, su ma sayoon nga bàyyi ko te nekk ci li neex Yàlla. Lii daal boo ko defee seral nga sama xol, am nga sama ngërëm. Boo ko deful nag, boo ma joxoon ay milliards seraloo sama xol, amoo sama ngërëm. Lii koo tëju ci néeg wax ko ko, dana xam ne yow mi caaxaanu. Waaye nag boo tooyee saal bi naan bàyyi leen seen mees mi, bàyyi leen nangam, loolu moom du tax mu am solo. Nag xeetu terin dafa am solo, nit daa am loo bëgg, daa am yoon woo koy jaare. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di leer lu ne dafa dégg ñu ne jigéen bu amee, maanaam bu amee jëkkër ba tas, amaatul jëkkër, bu faatoo kooko kenn waru koo jullee. Waaye lii moom xam naa du waxi nit sax nag, dëgg Yàlla du waxi nit. Xam naa mbokk mi da koy dégg ci wàllu aada yi ñuy faral di nettali, waaye du waxi nit. Jullee ab néew kooku am jëkkër ak ñàkk am jëkkër ak am jabar ak ñàkk am, loolu amu ci solo. Lii tax ñu jullee ab néew mooy dafa faatu jëm ci suñ borom, ñu ñëw di ko ñaanal, loolu rek la. Jullee néew mooy ñaanal ko, loolu rek la. Kon nag jigéen ji am jëkkër ak jigéen, est-ce que day forcer boppam ne day am jëkkër? Foo mas a gisee jigéen ju dem naan kaay leen takk ma? Ah waaw, comme moom dañ ko war a takk, tëkkuñu ko, lu tax ñu naan duñ ko julleeg, dañ koy xàmmeek, dañ koy def nangam? Kon yooyu ay wax la yoo xam ne léeg-léeg nit ñi di ko dégg. Mbokk mi ko, mbokk mu baax mii di ko laaj, xam naa da koo déggantu nii rek, waaye na xam ne loolu moom du wax ju am solo. Wax am na nooy déggee wax sax da nga ko war a romb jàll, waru laa jëral sax laaj, ndax da ngay xam ne lii moom du waxi nit, du waxi nit. Am na ñeneen nit ñoo xam ne ñaan jigéen bu faatu te amul jëkkër, dañ koy may jëkkër doo koy rob. Ma ne leen ndaw jëkkër ju ñàkk fayda, xanaa ab njóobeen lañ koy may. Ab néew bu faatu nga di ma ko may, ah néew bu faatu. Yooyu yëpp ay ci jamonoy ceddo ga, jamono ya nga xam ne nit ñi amuñu woon xam-xam, xamuñu woon dara, jamono yooyee ngir xëy na mën naa bi dañ ko daa def ngir soññ jigéen ñi. Xam bu fekkee jigéen ji day am ñu koy bëgg muy bañ di taamu, bu ñu ko boo faatoo te amoo jëkkër nangam nangam dañ lay mbugal xëy na, ndax bu njëkk mag ñi daanañ naxee, daanañ nax seenub yar, daanañ ci dugal lu mel noonu. Waaye loolu moom xam nga du yëfi kii. Nit ku faatu moom, jullit bu faatu la, dañ koy jullee, duñ xool ndax gone laak am na jëkkër ak amul jëkkër, loolu moom amu ci solo. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegeen, mbokk mi leerlu tolluwaayu alal, tolluwaay ji muy toll ñu war cee génne asaka, loolu mooy nisaab. Nisaab bi alal dees na ko xool ci xaalis, maanaam xaalis bi ñuy takk, maanaam boo demee ci tëgg ya, budget ya, mënees na ko xool ci or, maanaam tolluwaay bi. Bu dee ci xaalis 595 grammes, boo demee ci budget ba, boo ko laajee 595 grammes xaalis, defe naa xaalis jamono jii mi ngi toll ci, dafa yokk, mi ngi toll ci 520, maanaam benn gramme xaalis mi ngi toll ci 520. Loolu nag gis nga ne kon boo defee 520, boo ko yokkee, boo ko multiplier ba muy 595, loolu lay nekk 309 400. Kon bu fekkee dañ koy natt ci wàllu xaalis, 309 400 lay doon. Waaye nag bu dee ci or moom day xaw a sakkan, bu dee ci or day xaw a sakkan, ndax nee ñu jamono ji toll na ci 26 000. Xam nga loolu moom day bari. Te bu fekkee ci or kon 85 grammes yi or lay doon. Kon 26 000 fois 85 ngay def, mu jox la 2 210 000. Borom xam-xam dañoo werante ndax xaalis dañ koy continuer di ko ci natt ba léegi, tax xam nañ ne xaalis moo day daanu, wala boog dañ koy bàyyi ci or. Ñenn ñeneen dañ ko bàyyi ci xaalis ndax mooy cosaan la, tey day tax ñiy joxe asaka gën a bari, ndax 300 000 am ko jëfewut. Ñenn ñi ne déedéet, asaka moom Yàlla dana ci ñu oomal, maanaam ñi am xaalis ci ñoo koy joxe, te ku ne xam ne ne ay 300 000 moom taxut a am xaalis. Wala kulli xaal, buñ ko nattee ci xaalis, sëñ Abdourahman sunu sëriñ bu baax boobu doon na wax naan xam naa bàyyi ko ci xaalis daal mel na ne mooy gën, ndax comme mooy cosaan bi tey moo gën a oyof. Waaye nag ku ko natt ci or it nag baax na. Kon bu dee buñ ko nattee ci or 2 millions 210 000 lay doon, bu dee ci xaalis nag 309 400 yooyu may wax la. Loolu ma njëkkoon a wax, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj lan mooy àtteb koo xam ne day njabar nit, di dëddale ay nit ak li ñu tuddee naawtal ak yu mel noonu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ab njabarkat moom bu fekkee li muy def xam na ko, na ko wóor ne doonatul ab jullit, kooko génn na diine ji bu yàgg, ab yéefar la. Daanaka boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne nit ki bu fekkee ne xam na ne moom li muy def ak njabar la, mu kon ne di ko def, kooko doonatul ab jullit. Alquran ba muy wax dane wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru, ndax yuallimuna annaasa sixra. Suleymaan waxut njabarut de, dana weddiwut. Kon gis ne njabar kufru la ak weddi la, doonte am na ay wax ndax waa ji koy def ci boppam dañ koy takfiir wala jëmmi lool rek moo di ak weddi. Wa ala kulli haal, bu dee ci mazhabu imam Malik bi ñuy tontoo laaj yi moom, dañuy wax ne am jabarkat buñ ko jàppee loxo ci poos, kooku dañ koy rey ak doonte tuub na, doonte tuub na tuub gu sell na, génn na ca loola moom diggante ak Yàlla la, waaye teew dañ koy rey, dañ koy rey. Bu fekkee moom moo jekk-jekk bàyyeel boppam, tuubal boppam, kooku moom des na ko jéggal, te it kenn du ko rey li feeg nag bu fekkee ca ba muy njabar njabarutoon nit def ko loo xam ne da koy rey wala yu mel noonu, su boobaa kooku dañuy fayu, kooku moom dañuy fayu ci moom, ndax an nafsu bin nafsi, bakkan ak bakkan. Naka noonu bu fekkee dafa njabaroon koo xam ne da koo yàqal dara ak yàq ga nu mën a toll, kooku dañ koy àtte xool lor ja na mu toll, ñu fay ko fay gu toll noona, fay gu toll noona. Tayit nag njabar nit taxul mu dal ko. Alquran nee na wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah. Nee na kiy njabar dana jéem de def li man, waaye koo gis ñu njabar ko mu jàpp ba fekk dogal baa ñëw, Yàlla dogaloon na ne kii lii war na koo dal. Su ko defee dal ba mu ko dal nag, ka ci loxoom taq mu njabar ko, kooku moo ca texee ji rek, kooku moo ci am bàkkaar. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye kenn nit mën ngaa njabar nit ba sonn te wax dëgg Yàlla doo ko jàpp. Kon njabarkat nekku ne dafa am pouvoir, waaye loolu lépp ci dogalub Yàlla lay doon, waaye moom daf cay ñaaw nag moom njabarkat ba. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag di njabar nit ngir mu ñàkk ak yu mel noona, loolu moom lu ko gën a ñàkk jëfi ñàkk fayda ak jëfi suufe ak ku jikkoom tilim ak ku xolam tilim, kooku rek moo koy def. Li ci mat a bàyyi xel nag mooy dëddale. Kon ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan wala secret yi ñuy wër di joxe ci WhatsApp yeeg YouTube yi, secret boo xam ne dëddale la wala noob, loolu nañ xam ne njabar gu wér péng la. Loolu nañ ci bàyyi xel. Nit amoo sañ-sañu di dëddale ay nit, amoo sañ-sañu di noob nit, maanaam xëcc jigéen ngir mu bëgg la, déedéet, tasxiir daganut de, njabar la gu wér, njabar gu wér a wér a wér a wér la. Kon nag loolu mat naa ba nit moom boo bëggee nit bëgg la, da ngay jaar ci yoon wa nga war a jaar mu bëgg la, nga bàyyi ko sagoom. Waaye njabar nit ba mu bëgg la ak njabar nit bañ tàqali koog, loola moom baaxut. Te it njabar gu wér la, te alquran ba mu koy nettali nam jeexale aaya ba dafa ñàng lool. Waaw, nam jeexale aaya ba, ndax nee na kii njabar mi ngi def loo xam ne na ko wóor na yowmal xiyaam amu fa benn cër. Subhanallah. Booba yahudi loolu waxal, wa laqad alimu laman istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Maanaam tëje ko nag, wala bisa ma charaw bihi anfusahum law kaanu ya'lamun. Ay waay, mi ngi def lu bon ba mën naa njabar de di am lu bëgg, njabar jigéen ñi topp la ak njabar di dëddale ay nit ak nangam nangam. Waaye nee na suñu borom ne kii def loolu na ko wóor na yowmal xiyaam amu fa benn cër, te mi ngi def lu bon, mi ngi def lu salte. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag nañ bañ a réer ci baat yi di ko tudde beneen tur, defe na du njabar, njabar la. Heure njabar daal mooy fexe ba def loo nit loo xam ne du ko def ci ak sagoom, moo xam boole la, moo xam tàqale la. Loolu mat naa bàyyi xel. Ba ci nit ki yor soxnaam, nit ki yor soxnaam ñëw naan defal ma loo xam ne faaw soxna si dafay toog, loola njabar la, bàyyi ko xel. Ndax mën naa am soxna si toog gi gënalu ko. Bu fekkee sëy na ak góor, gis ne góor gi baaxul, jikkoom rafetul, mu bëgg a dem wuti góor gu baax, yow nga dem dott ko ci kër gi ba mënu faa jógee. Est-ce que bëggoon nga ñu def ko sa doom? Est-ce que sa doom wala sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa mag bu nangam bu sëyoon ci kër gis fa lu baaxul, est-ce que boo sañoon ñu bàyyi ko ak sagoom mu jóge fa dem wuti leneen, wala boo sañoon dañ ko fay dott? Kon nag da ngay téye sa jabar ak da ngay def nag déedéet, jabar ku koy téye da nga koy téye ci aw yoon, waaye kenn du jabar doomi jàmbur. Lu ëpp nag kuy def loolu faaw Yàlla dana ko nattu ci ay doomam.
Ñu am ay handicapé wala ay laago wala ñoom it Yàlla nattoo leen lu mel noonu. Yàlla ci Yàlla musal. Wallahu taala a'lam.
Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tegee mbokkum baax mi day leerlu, nee na li nga xam ne dafa xew ci jamono mooy léeg-léeg nit wax dara, ëllëg mu wax lu wuuteeg moom, ñu di ko ko indi laatal. Loolu dana dagan bu fekkee ne nit kiñ ko def dafa yore yëfi askan wi, maanaam askan wi dañoo am àq ci moom, askan wi dañoo am àq ci moom, xam jiitu réew la wala kuñ fal dara la. Kooka la muy doxal bu fekkee dafa am lum ca waxoon, ñu dem moom yàgg mu bëgg caa dellu ginnaaw wala mu dellu ci ginnaaw wax leneen, sañees na koo indil na ko yow kat gis nga fii lii nga fi wax, te kon ñun lii lañ jàpp, léegi fii nga bëgg a ñëw wax fi lu mel na lii nag duñ ko nangu wala nangam nangam, ndax loolu nit ñi dañoo am àq ca kooka. Waaye bu fekkee nit ki nag lam def yëfi boppam la, du yoonu askan wi néew ci moom daal, moo waxoon lee ëllëg mu wax lee, loolu nag bokk na ci jikkoy naafiq, bokk na ci jikkoy naafiq, waaw, bokk na jikkoy naafiq ya ca ñett ya ca yonante ba sallallahu alayhi wasallam waxoon, mooy bu waxee dara daal di wuuteeg dël boobu mu waxoon, bu joxee ab rendez-vous faussé ko, buñ ko wóoloo mu wor, waaw, te bu xuloo bi neexee mu rax ca ay fen, rax ca lu ca bokkut, wax ca lu ca bokkut, wala sax mu indi ay ñaawteef di xuloo ni xuloo ni ba mu yàgg nga daal di sulli ay mbóotam, donte la ngay wax dëgg la sax, loolu jikkoy naafiq la. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ñu mbokk mi laaj raxas bantu sàkkara bi nga xam dañ koo santaane ci boo fekkee ne góor gi dafa génne maziyu wala maziyu. Maziyu ndox la moo xam ne bànneex bu ndaw moo koy génne. Bu fekkee góor gi daa tàmbali di xalaat lu jëm ci wàllu bànneex, wala mu di ko seetaan, wala mu di foog jigéen, am na ndox muy njëkk a génn ci moom moo xam ne buy génn mën na ko bañ a yëg sax ndax du puusu. Ndox moom la ñuy tuddee maziyu. Moom nag sobe la, fu mu la taq da nga koy raxas. Bu dee mazhabu Malik ak mazhabu ak riwaaya ci mazhabu imam Ahmad, dañuy wax ne day raxas bantu sàkkara si, maanaam fa mu saxe da koy raxas. Raxas googe da ci yoon maa la ñaan taabud la, taabudan, da nga koy defal ngir jëfe ndigal. Mbokk mi loolu lay laaj na léegi bu fekkee ne raxasoo bant bi waaja dem julli, ndax julli ga dana wér? Waaw, julli ga dana wér, ndax mboolem sart julli daje na. Waaw, mboolem bu sart julli daje rek jàppe na na mu war a jàppe. Tayit moom masiw ba mu génne raxas na bopp sàkkara si, nga ne fa la ko saw ma tax. Nga bàyyi xel nag ne lii jumhur daanaka dañoo wax ne la ca war rek mooy fa sobe sa taq, mooy bopp sàkkara si, fa man yu ma fa masiw ma génnee daal loola lañ war a raxas. Lu bari ci borom xam-xam yi, waaye bu dee ci Malik ñoom dañuy wax ne raxas bant ba. Ñee nag lañ ko dégg mooy raxas bant ba lañ ca jublu fa ñuy tegtaloo mooy bu fekkee dara da caa taq ñu raxas ko ngir ne daa taq sobe, waaye bu ca dara taqut nag tubarkalla. Waaye bu dee yoonu Malik moom dañuy wax rek ne dañ koy def rek du dara, du sax ngir dara da caa taq, waaye dañ koy def ngir jaamu Yàlla. Waxalaa kullin ku ko fàtte ba raxasu ko tamit raxas, waaye raxas na rek fi sobe si taqoon, incha allah bu jullee te jullee nañ war a jullee sart ya daje na, incha allah julli ga dana wér, wallahu a'lamu. Waaye na dem raxasu ko nag ngir jëfe ndigal bu dee day jëfandikoo yoonu Maalik, wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ajjuma bu fekkee ne jumaa ji daa xat, ndax nit ki dana sañ a jullee ca kanamu imaam? Waaw, bu jumaa ji xatee dañ naan la xoolal fa sàppe sa yem. Waaw, biir jumaa ji fees na, boo ñëwee da ngay jokk, da ngay xool sàppe sa fa mu yem génn ci bitti nga sàppe foofu, muy génn di génn di génn ba génn ci mbedd ma. Bu fekkee nag fa mu yokk nag boo fa bëggee toog day nekk aw naaju méttee méttee méttee, kon mën ngaa xool rek fu sës ci jàkka ji te am ker, donte sax dafa nekk ca kanamu imaam nga taxaw fa, loolu ayut, nga taxaw fa loolu ayut, donte daa nekk nga xam ne yaa jiitu imaam sax, waaye foofa nga mën a taxaw ndax moo am ker. Boo taxawee fee dëgg la moo sës ci sàppe yi, waaye ci naaj lay doon wax da ngay lor, kooku moom dégluñ kenn muy lor. Li baaxul daal mooy li njóobeen yi def, waaw, mooy tàggoo ne maa ngi julli ji ajjuma, buñ demee ba jub jumaa ja gis ak garab rek daal di toog, wala gis taatu miir ñu daal fay toog, loolu daal moom du ajjuma du dara. Te seen ajjuma ga du baax, seen ajjuma ga ndegam julleewuñ ci jumaa ji, julleewuñ ci ëttub jumaa ji. Ok, bu fekkee nag garab gañ toog daa bokk ci ëttub jumaa ja, ok, ah subaa kon baax na. Waaye ñenn ñi moom dañuy ñëw ca miir ya ca kër ya wala garab ya nekk ca mbedd ya ñu ñëw di fa toog, wala bu dee sax yenn commerçant yu sant Jóob bi ñoom daanaka ca marché ba la ñuy toog daal di lal, defe ne nag ñu ngi julli, ñooñ seen ajjuma baaxut, ñu ne war nañoo fay tisbaar. Waaw, ko tàggoo ne damay julli ji jumaa nga wax, kooku da ngay dem ca jumaa ja. Bu feesee nga sof sàppe yi, bu fekkee sàppe si daa fees wala foofa dafa tàng, nga xool fu sës ci jumaa ji rëkk nga jullee fa, nga jullee fa, wala boog bu dee ak garab la wala dara, garab gi mi ngi ci ëttu jumaa ji, nga xam ne mi ngi bokk na ci jumaa ji, waaw, nga ne bokk na ci jumaa ji.
Bu fa nit tuuroon ndox ñu ne kii de ci jumaa ji la tuur ndox daanaka rek. Waaw, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ki nga xam ne ba tey kooku nga xam ne daa ñëw fekk jumaa ji fees, nga ne moo ci bitti lay jullee, bu ñëwee ndax dana def tahiyatul masjid? Ah waaw, ndax yow nekkoo ci biir jumaa ji, waaye nag atteb ku ne ci biir jumaa ji nga yore, moo tax nga mën faa julli, julli ko baax, moo tax nga mën faa julli. Bu fekkoon ne sa kër dafa sësalu jumaa ji, boo jullee sa kër kooku amoo julli, ndax génnoo, ndax ñëwoo ci jumaa ji. Moo tax boo nekkoon sa kër kenn du la wax defal tahiyatul masjid, ndax ñëwoo ci masjid, ñëwoo ci jàkka, ñëwoo ci jumaa. Waaye nag bu fekkee da ngaa ñëw fekk jumaa ji fees, nga ñëw ci li sës ci jumaa ji jullee ci bitti, kooka boo ñëwee bu fekkut nga fekk imaam taxaw di xutba wala imaam ñu koy noddal. Ndax bu dee da ngaa fekk imaam toog ci minbar bi ñu koy noddal, wala nga fekk imaam di jàng xutba bi, bu dee ci yoonu Maalik boo ñëwee da ngay toog, doo def dara, da nga ñëw rek toog. Bu dee ci da ngaa bokk ci ñiy sukkandikoo ci yeneen mazahib bi nag, boo ñëwee mën ngaa def ñaari rakk, waaye nga xaw koo baral tuuti, nga xam ne ponk yi rek ngay indi. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi day leerlu ne moom kat dafa julli gee ba def safa witar, def ay naafilaam, doo ko fàttaliku ne julliwul timis, mooy laaj nu muy def. Waaw, da ngay dem nga dem julli ci timis. Fekkee yor ngam jàpp rek da ngay jóg liqaam nga joox timis, ndax timis jeexagut. Timis jeexagut, timis moom waxtoom xaw naa yaatu ba fajar, waxtoom mu mujj, donte waxtu wu njëkk nag lañ santaan ku ca julli te yow da nga koo fàtte. Boo jullee timis ba noppi da ngay julliwaat gee, da ngay julliwaat gee. Julliwaat gi ngay julliwaat gee nag lu ñu sopp la. Waaw, lu ñu sopp la, ndax ndekam da nga koo fàtte woon. Baamu gi ngay baamu gee lu ñu sopp la, te boo baamoo gee faaw nga baamuwaat safa witar, ndax safa witar faaw ci ginnaaw gee lay tegu. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne dafa ñëwoon ci jàkka ji def ay naafilaam, gannaaw ba ñu noddu gee mu ñëwaat ci jàkka ji, bu ñëwee ndax sañ naa def ñaari ràkk? Ah, bu fi xajee jàkka kay, ku fi dugg sax war ngaa nuyu jàkka. Bu fekkee nag xaj na fi, li ñuy bañ mooy nga ñëw fekk ñuy liqaam nga nekk di ko xaj-xajal, déedéet, loolu dañ koy tere. Bu fekkee bi nga ñëwee da ngaa fekk ñuy liqaam, kon bàyyil mboolem xeeti naafila yi te dem ànd ci julli farata ga, bul jéem a xaj-xajal daal. Fekkee nag da ngaa ñëw fekk ñu toog nga ne kéewaguñ, kon moom kon dañ laa sant nga def nga nuyu jàkka ji, def ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. Bu fekkee ba léegi imaam ñëwagut, bu la neexee loo bëgg a naafila ñaari rakka ak ñeent ak loo bëgg a naafila mën nga ko naafila. Su ko defee en attendant imaam di ñëw, imaam ñëwee nag nga doog a ànd ak moom julli gee. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ñaari way dencat yoo xam ne dañuy xuloo, jigéen ne ko may ma baat, mu ne ko may naa la, ëllëg ñu xuloowaat, muy laaj ndax loolu ay fase la. Ah, bu dul fase lu mu doon? May ma sama baat, may naa la kay, loolu lu ko gën a leer, loolu kay dëgg yàlla leer na, loolu kay deesul laaj ndax fase la, ndax bu dul fase lu mu doon, nu mu tudd fase la. Bu ñu ko defee benn def ko ñaar, bu ñu defee ñett, sëy ba moom xaraam na. Même bu ñu continuer di sëy, na leen wóor ne ñu ngi ci lu xaraam léegi, nekkuñu ci ab sëy, ndax loolu ay caaxaan dong la. Ndax lu toll ne fase ñu jox la ko, rawatina góor gi nga xam ne mooy kilifa, fase kenn du ko du lu ñuy fooye, du loo xam ne bu nee ñaar baat ñett nga ne bu dee am njóobee sama ndékki la jeex na wala ndékki la daal nga ne fase naa la, loolu kooku day fo. Kon ñoom ñaar dañuy fo, loolu ay caaxaan la. Kon fase deesul. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na gépp jigéen gu ñaan baat ci loo xam ne jëru ko, xetu ko àjjana du ko xeeñ. Xam nga loolu nga di ko fooyee, loolu lu rëy la. Naka noonu góor gi mu yëkkati jigéen, dajale ay mag, bu dee fii Sénégal dajale ko ci dajale na ca jàkka ñuy wax wax ba jël ba fas ko, may nañ diw ak diw, ndeysaan ñëpp kontaan ci. Yow amoo lu dul jekk-jekk mer naa ñaar ba ñett rek nga ne ko fase naa la, loolu ay caaxaan la. Moo tax lislaam yoonam néewul ci loolu. Kon ba jigéen ñi ne fa may ma sama baat, góor gi ne ko fase naa la, lislaam wàññi na muy benn. Ginnaaw ba ñu waxtaanaat juboo continué waat, ëllëg loolu amaat, lislaam wàññi na muy ñaar. Bu amaatee muy ñett, xaraam na seen diggante, dëgg na tut. Buñ continué di ko defit na leen wóor na ci bàkkaar lañ nekk, sëy moom amatu fa. Waaw, ñetti fase. Fa in talaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan. Yàlla ne bu ko fasee ñetteelu yoon ba, ñette bu ne ko fase naa la, amut sax idda, maanaam amut fayli, nekku dañ naan bu idda ji jeexee la, déedéet. Boo xasee ba ne ko fase naa la te mooy yoonu ñetteel rek, araam na, araam bi foofu la tàmbalee. Xam nga ñaar yu njëkk yi moom boo ne ko fase naa la, dañ naan nañ xaar li fekk idda ji jeexagut, mën nañu waxtaan mu dellusi. Waaye bu mujj ba nag boo ne fase naa la, jeex na. Waaw, jeex na, ndax ñooñu wax dëgg am polo yu nuru, am polo yu nuru. Moo tax boo ko fase mu leer naññ, mu set wicc la. Kon bu fekkee ne loolu am na ba muy ñetti yoon seen diggante moom tas na. Buñ continuer ñu ngi continuer ci lu baaxut. Waaw, buñ continuer te fekk xam nañ ko, xam nañ ne lii ñetteelu fase la, leer na leen, ñu continuer, njaaloo lay doon. Waaw, ci njaaloo la ñuy dox léegi, léegi doxatuñ ci sariya. Moo tax kon War nañoo tas diggante ba. Ndaw sa faaw mu dem mu toog ba iddaam jeex, mu amaat jëkkër joo xam ne du complot du dara, da koo bëgg doon takk ko, Yàlla dogal jëkkër jooja fase ko, du ko ba tey du complot dara, Yàllaa ko dogal. Subaa muy doog a daganaat jëkkër ju njëkk ji nag, muy doog a daganaat jëkkër ju njëkk ji. Wallahu a'lam. Waaw, am na ñoo wax ñi ngi toog seen sëy lu mat fukki yoon sax fase nañ leen ko, ña nga toog rek. Waaw, ña nga toog, loolu ay caaxaan rek la, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa dégg ci Cheikh Abdourahman sunu sëriñ, xafisahullah waraa, na ko Yàlla sàmm te yàggal ko, mu doon leeral bay wax ne sawum fas ak sawum mbaam sobe la. Waaw, dëgg la, noonu moo ko waxee rek noonu la. Moom mii nag nee na lam cay yokk di laaj mooy laaj ñandaxiitu fas, maanaam fas lu mel ay yuutam wala baqata ya lay taq. Waaye déedéet, loolu nag du sobe, waaye nag da nga ko raxas ndax dafa xayut, dafa civilisé wut, da nga ko raxas waaye du sobe, boo ko julliwaalee dara nekku ci jamono ji muy dunde. Lépp luy dund rek, lépp loo xam mi ngi dund nii, kooko moom ñandaxiitam ak ay tefliitam ak yooyu moom du sobe, ak doonte mbaam xuux la sax du sobe, waaye nag dees koy raxas ngir xay. Mi ngi laaj ne léegi sawum lu mel ne xar ak ay nag, waaye dama lay jox takk-takk bi rek mu gàtt. Lépp loo xam ne dagan nañu lekk ko, kooko am sawam ak dem àllam du sobe. Waaw, géttu xar boo fa julli woon du tee julli ga wér, ndax ay neefere xar du sobe, sawum xar du sobe. Gisoo ñu di ko naan sax, xale buy saw la ñu di ko jox mu di ko naan. Kon lépp lu dagan a lekk daal ci gàttal, kooku moom ay dem àllam ca jamono ji muy dunde, wala boog ñu rendi ko dagan, ñu rendi ko am sawam, bu fekkee ma ngay dund jamono ji mu ne bu la sawee saw ma laab na, du sobe, man nga ko raxas nag ngir xay, ngir civilisé. Bu fekkee dañ koo rey ba noppit, rey rendi nii, waxuma sax rey, waaye bu fekkee dañ koo rendi mu tuur ndox, ba tey tuur ndox yooyu laab na. Waaye nag bu méddee, ñoom ñi dagana lekk, ñi li ñuy dagana lekk, buñ méddee, man dañoo jekki-jekki dee, waaw médd, waaw médd, dañoo médd, nga ne moo xam dañ leen a rey, rendi wuñ leen, dañ leen a rey, dañ leen a jam dara ñu dee wala ñu feebar dee. Bu xasee ba dee nag, lépp lu bàyyi ko ci moom, moom médd la, am sawam ak lépp léegi médd la moom, nga bàyyi ci xel, wallahu aalam. Mbokk mu baax mi day leerlu, nee na jigéen joo xam ne day ñaan baat jëkkëram bañ koo may baat ne du ko fase, ban diir lay am sëy ba tas? Amul benn diir, amul ab diir bu muy am sëy ba tas. Sëy moom dañ koo takk, dees koy tas. Ki lislaam jox baat bi mu man koo tas, ka ca njëkk mooy jëkkër. Waaw, kon jëkkër bu fekkee jigéen ji dem na ba mënatut, lislaam da koo sant ne ko yow mi ma joxoon baat bi sant naa la fase ko, kooku lislaam moo ko sant. Bu fekkee dafa bañ te tegu ko fenn, lu mel ne li xew, waaw, li xew bari na ci réew mi, bari na bitim réew, ñoo xam dañoo téye ay jigéen lànk ne duñ leen fase, te buñ ko defoon seen doom wax dëgg danañ fa am naqaru metti, waaye ñi ngi koy def doomu jàmbur. Waaw, bu dee man ak man kay moom bu soobee Yàlla na ba noppi continuer nag di ko ñaawal, di takk jabar, di ñëw seen def nangam nangam, loolu bari na. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku góor gi ngeen gis, jëkkër ju ngeen gis mu di ko def, man leen a waat ne mooy jëkkër ju bon, mooy góor gu bon. Waaw, góor gu ngeen gis mooy xor ñooñal jigéen di ko téye, man leen a waat ne mooy góor gu bon. Ku yonent bi dem ba tudde ko góor gu bon nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, mu koy da nga xam ne nang bu soobee Yàlla da nga sonn, su ko dee ñu di ko neexal, loolu immature dëgg la, mooy wax dëgg ñàkk fayda ak soxor dëgg dëgg la, dëgg la. Koo xam ne yow yaa moom sa bopp, yaa moom sa bopp, moom mu moom boppam, dem ngeen ba mënatu leen a nekk, te dañ la ko mayoon ci njëkk ak teraanga, ay ñëpp dajaloo, mu dem ba loolu mënatut a nekk, waxtaanal, yeddal ne ko bëgg naa ñu ànd, bu fekkee dogu na ca loola, nga dem ba gis ne lii dogu na ci nit ñi di wax, woo ko ba mu ñëw nga baal ko xaq, mu baal la xaq nangam nag. Alxuraan sax da caa teg ne fa matti'uhunna, subhanallah, ci Yàlla. Alxuraan waxul mu fase ko yem ci de, dane na ko fase ba noppi jox ko bi yóbbal, na yëkkati 100 000 wala 200 wala lam am jox ko. Loolu ngir lan? Ngir diggante bi ëllëg ñu mën a tuddante, doo mën a def nangam. Waaye sëy bu tas mbokk yàqu, loolu baaxul. Waaw, loolu kon góor ñi nañ delloo si seen xel, ña koy def bari na, bari na jigéen lool fii ci réew mi, rawatina bitim réew, ñoo xam ne nga téye seen jabar lànk ne duñ ko fase, lànk. Te ñoom mën nañoo takk jabar, mën nañoo, waaye jigéen ji mënta am ñaari jëkkër. Kon ka ca njëkk mooy jëkkër ji. Kon lislaam loolu la koy wax, ndax doomu aadama kenn du ko jàpp jaam, ndax jabar ju nekk ci kër gi nga xam ne yow doo nga yaa ko fi tee, loolu jàpp jaam la, loolu moo nekkutoon jabar, jàpp jaam la. Su boobaa nag ñu wax ak jëkkër ji ne ko bàyyi ko, bu fekkee mënu koo bàyyi la dafa lànk, ñu xool ba xam bu fekkee jëkkër ji daa deful dara jabar ji, nga ne jabar ji moom moo bëgg a dem, dañaa ah kon yow nag yow jëkkër ji yow waxoo dara ne moo la def dara, yaa bëgg a dem rek.
Kon da ngay indi li ñuy tudde summi konti. Waaw, mooy da ngay génne benn somu xaalis. Li ñenn ñi naan da ngay xool li la jëkkër ji mas a defal lépp, loolu wérut, loolu wérut. Jëkkër ji moom lam lay defal lépp, loolu ba mu ko def da koo war, ndax daa nekkoon jëkkër. Léegi bi ndaw si bëggee dem rek day wut benn som boo xam ne som bu yem, boo xam ne xel dana ko nangu. Jëkkër ji du sañ naa ko jox ma 6 millions, xam ne lii du ko am, nga xam ne ma koño ko la ci jublu. Loolu ba tey day dellu ci la yonante boo waxoon rek. Waaw, day dellu ci la yonante boo xam mooy jëkkër ji bon, Yàlla ci Yàlla musal. Kon dañu xool loo xam ne xam nañ ne lii manees na koo dajale, su ko defee ñu déggoo ca loola, ndaw sa dajale ñëw teg ko ci loxol borom kër bi ne ko maa ko yeewi ko, jëkkër ji nangu ko. Bu ko jëkkër ji jëlee rek, jëlu sax mu naa ko fase naa la. Bu ko jëkkër ji jëlee rek, jël ga mooy wane ne kon fase na ko. Bu ko jëkkër ji jëlee te xam ne lii la ci jublu, loolu mooy fas ndaw sa tam doo ko tam jàppale iddaam. Loolu mooy ñaareel bi. Kon jëkkër ji bu ko nangu a fase ci teegu bakkanam, day dem ci ñaareel, mooy summi konte. Lii nag day fekk jëkkër ji daa deful jabar ji dara, waaye bu fekkee ne jëkkër ji ci boppam day lor jabar ji, da koy lor, da koy dóor, da koy saaga, wala boog day naan sàngara, wala day def nanga yu mel noona, kooku moom jëkkër ji du sañ a laaj dara, jabar ji du ko jox dara, te jëkkër ji da koy fase. Bu fekkee daa lànk nag, jëkkër ji daa lànk, kon ay kilifa góor gi ci boppam ay kilifa am bañ koy may jabar amoon na ay kilifa, doonte mag la. Kilifa yooyu war nañoo jël seen responsabilité dem wax ak moom ne ko kii kat wax dëgg doomay jàmbur la, comme bëggatu wala comme yaa ngi koy def nanga nanga, fase ko. Ñoom kilifa yi bu ñu defut loola danañ dajeeg seen borom. Tax nag moo tax kilifa yi dajeeg Yàlla bis feeñ ci lu mel dana bari. Kilifa goo xam ne ba ñuy ñaan ndaw si ñu naan yaay baayam, yaay def nangam, ñu daj yéen kilifa yéen dajaloo ngeen nangoo ñëw, ñu dem ba ndaw si am problème, yéen ñëpp ngeen dàq seen responsable naan waaw man du ma fekk fu ñuy tasab sëy. Tas sëy daa bon, bu bonoon Yàlla dana ko tudde aw saar ci alquran, suuratu talaaq. Te sëy mooy ab solution, mooy mënu leen a ànd, kon nañ tàqali ko bala ngeen a lorante. Ndax lu ko mooy kat la ci dag mooy jëkkër ja rey na jabar ja moo cay tegu, wala jabar ja posone na ko ndax daa amul pexe. Kon solution bi mooy nañ dajaloowaat dindi sëy ba. Buñ ko defut nag danañ dajeeg seen borom, ñoom ña takkoon sëy ba ñëpp. Kon mbokki góor ga nañu wax góor ga dëgg. Bu fekkee nanguwut a dégg, mbokki jigéen ja nga xam ne ñoo ko maye woon ak mbokki góor ga nañ daje tas sëy bi. Kooku moom lislaam jël na baat bi teggi na ko ci loxol jëkkër ji léegi. Waaw, ñoom buñ dajaloo ne comme nii la demee kat, léegi nag di jàpp sëy bi kon dindi nañ ko, jeex na, dañ na, jigéen ji day dem iddawu, doonte góor ga ma nga wéy naan waaw fasewuma ko, moom lislaam xoolatu ko moom, ndax lislaam da koo sant mu bañ, xoolatu ko. Bu fekkee mbokk yi nag taxawuñ taxawaay bañ war a am lii lépp nag, fekk na xëy na jéem nañoo jubale ba son mënta nekk. Bu fekkee lii lépp mënta am nag, yoon dong moo ci des. Yoon moo xam yoonu tubaab yi fi nekk la, wala boog muy jamono islam mu am yoonul islam. Ndax yoon du dara lu dul yoon day xool xam ne ndaw si mi ngi loru nangam nangam, mu ne tas naa ko. Bu doon lislaam loolu dong lay xool, amul alxuraan ju ñuy jàng du dara. Kon nañ dem ci yoon wi fi nekk. Léegi nag askanu Sénégal dafa metti. Léegi ndaw si dañ naa ko waaw moom kay moom bu la daral jaral yóbbu sa jëkkër tribunal sa doom yi, loolu du waxi dara, loolu du waxi dara, du waxi dara. Ndax loolu li muy teg mooy yow jigéen gi léegi toogal di loru, toogal ñu lay dóor, wala toogal di souffrance, toogal ñu téye la foofu, sa jëkkër moom di takki jabar, yow mu tëj la ci nga nekk ab prisonnier, léegi yow toogal noonu rek. Déedéet, boo nee ndaw si kay bul dem tribunal ndax sa doomi nangam, da nga cee boole nag dem def ay jéego ne jëkkër ji yow it ma jéggal ko, su ko defee mu mën a dem. Waaye ñëw ci ndaw si ne ko yow toogal toogal dal di loru, mu toog di dund, loolu mën na koo yóbbee ci mu dem di jaaro ji, mën naa mënta téye boppam, mën naa am nag nga ne ko toogal, mu toog noona. Ndax lan? Ndax waaw sa doom yi ëllëg. Déedéet, moom kay dañuy mën a lijjanti góor gi mu mën ko may baat, wala boog ndaw si dem ci yoon. Moo tax yow jigéen ñi su boobaa xamal ne ki naan la toogal muñal, yow li ngay dund di ko fanaanu di ko, yow yaa ko xam, moom mii di la wax xamu ko, moom mi ngi ci ab sëyam mën naa am dara jotu ko. Kon nag naa ko benn mën a am ngeen lijjanti ko, man bëggumaa dem tribunal, waaye na ma may sama baat. Bu fekkee nangu ko rek, ndaw si jëlal say dokki say kayit, àndal ak jël say nangam nangam dem yóbbu ko ci yoon, moo xam bitim réew la, moo xam fii ci Sénégal. Bu dee nag yow ndaw si nag fexe nga ba nit ñi convaincre la ci loola, naan la waaw naa nga daal di toog, l'islam yoonu néewu ci nag, ndax yow yaa téye sa bopp. Waaw, koo xam dañ laa lor, ñu ne la demal fee ñu dindi la lor ji, nga ne man bëggumaa dem, kooku nag sa yëfi bopp la. Waaw, sëy moom du tas moom, faaw ñu dindi ko. Doo toog ba mu yàgg nga naan sëy bi tas na, loolu boo ko mënta nekk. Sëy bi du tas, faaw da ngay dem ci yoon ñu dindi ko. Waaye boo toogee nag ne man nangam nangam, ah subaa lislaam bàyyi la sa bopp, ndax yaa fi téye sa bopp nag léegi. Waaw, ku feebar ñun la kaay faju, nga ne fajuwuma, loolu nag sa bopp la, wallahu aalam.
Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi doon leerlu kàbbaru armal, yëkkati gi nga yëkkati say yoxo ba mu tolloog say wagg wala sa yaari nopp. Mu ne day gis léeg-léeg ñenn ñi
Bu njëkk de seen loxo, seen lu weex li ci loxo bi day mel ne lu jàkkaarloo xibla, mus ñoo xam ne nag dañ koy wengal. Waaw, boo ca def de baax na, boo ca def baax na, waaye bu fekkee ne lii weex boo mënee kàbbar mu mel ne dafa jëm, dafa féete kaw, mel ne daal daa téen, nga ne kàbbar nii mel ne lii weex dafa mel ne dafa jàkkaarloog asamaan, booba téere darañ koy jàngale. Waaye daal boo ca def baax na, ndax jëmmi kàbbar boobu ci boppam rek moom ngëneel la. Waaw, jëmmi kàbbar bi ci bopp nga ne boo ko defutoon ngëneel rek nga bàyyi. Kon nag gannaaw ba nañ koy defee ak yu mel noonu, saa yoo yëkkati sa moom daal dañ naan yëkkati say loxo ba mu tolloog say mbagg wala ba mu tolloog sa ñaari nopp. Boo ko defee ak noo ko mën a defee rek baax na, moo xam da nga koo def say loxo jàkkaarloog xibla, wala say loxo nga wetal ko mu jàkkaarloo say nopp, wala nga téenal say loxo mu mel ne lu luy xool asamaan, boo ci mën a def rek baax na, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj lan mooy taxawaayu ab maréew. Maréew mooy li tubaab tuddee citoyen, muwaatin. Citoyen mooy ku dëkk ci réew mi daal. Loolu nag ni ko mbokk mi waxee rek mooy day yaatu. Boo ko tënkee daal danga naan na góorgóoru ba lépp luy doxal réew ma ñu séen ko ca, lépp lu koy yàq di ko delloo ginnaaw ñu bañ ko caa séen, lépp luñ jël jóg di ko defar te xam ne lii luy defar réew mi la mu bañ a toog di seetaan. Waaw, toog di seetaan bokk na ci lu doy waar mooy bokk ci réew mi ba noppi nag toog di seetaan, loolu ëpp naa def. Waaw, loolu ëpp naa def. Su ko defee kenn ku nekk yaay xool foo mën a jàppe. Dafa mel daal mbooloo mu dëkk ci kër rek, ku nekk da ngay xool loo mën a jagal. Ku ci gisit nit jóg ngir ne moom day defar réew mi, nga xool ko, xool ci ay jikkoom, xool ci ay waxam ba gëm ne kii nangam, bu la neexee mën ngaa ànd ak kooka projet ba. Su ko defee ngeen ànd di nasaka nocc. Ka nga xam ne kële kële la jàpp ne mooy defar réew mi, ko ànd ak kooka ñuy nasaka nocc. Buñ nee ba war a laaj askan wi, buñ laajee rek tabarkàlla, ko askan wa wax ne moo war a jiitu mu jiitu. Waaye fas sa ay loxo nag na man réew mi sama yoon néew ci, man nangam nangam, politique bi sama yoon néew ci. Politique bi boo nee sa yoon néew ci tamit da nga kaas. Léegi nga tàmbali fa ñëw na naan attekat yi nangam, te moo ne attekat yi politique yi ñoo ko fi teg. Léegi nga tàmbalee ñëw naan assemblée nangam, te moo ne bañ na laa jógal woote da nga ne sa yoon néew ci woon. Kon assemblée buñ jógee ne wote wuñ nangam nga jóg di kaas, yow kay bokk nga ca, bokk nga ci ñi yàq réew mi. Kon loolu baaxut. Kon toog ci am réew naa man sama yoon néew ci, du ma wote, ñëpp a yem, ñëpp a def nangam, loolu moom du wax. Ñëpp a yem moom wax dëgg yàlla du wax. Nit ki da ngay jéem a yëngatu, jéem a xool kuy defar nga jóg ànd ak moom, te jàpp ne kii damaa jàpp ne day defar rek. Ah, bu yàlla dogalee nag leneen xew ci wala nang nga xam ne yow dàq nga sa responsabilité. Waaye toog daal di seetaan, yonent bi li mu wax rek ne képp koo xam ne doxalinu réew mi, doxalinu jullit ñi dala yitteelut ma lii xew ci dëkk bi, wàllu nu ñuy def ba mën a naan, nu ñuy def ba ay làmp am nangam nangam, waaye doo jóg rek daal politicien daal ñëpp a yam, kee waxoon na li nag man daal bàyyi, déedéet, loolu dee su ko def. Loolu ma dégg ni nga xamee ne booy wut dara yow sa bopp, booy wut dara ngay jéem nii, boo amul nga jéem ne, boo amul nga jéem ne, waaye toog daal moom gisuma lu ko yées, toog jàpp say loxo ne sama yoon niwu ci, wax dëgg yàlla, te bu lu xew nga mën a kaas. Ah, kooku yow moom bu fekkee réew mi jëgut na la wóor ne bokk nga ca loxo ya nga xam ne ñoo ko jagadil. Loolu moom deesu ko def, ndax ñii politique ñoom ñoo lépp ñoo ko yore. Kayit yi ngay wut, xam nga yow da ngay boo toogee ne sama yoon niwu ci tamit sa yoon nekk na ci, ndax léeg-léeg ñu yokk paas bi nga daan paas bi kañ lañ ko yokk, fekk politique yi nga wax ne sa yoon niwu ci ñoom ñoo ko def. Léeg-léeg courant yi di coupé doo ko am ni nga ko war a amee, wala sa facture seer nga jóg di kaas, lépp ñoom la. Kon ñi nga xam ne ñooy ŋànk réew mi di ko doxal, da ngay jéem la nga man. Waxuñu la ne yow mën nga koo soppi, déedéet, dañ naa la defal la nga man. Bu ñu wax nga da man de la ma mënoon def naa ko, foofu la sa, waaye nag defoo dara toog nag, loolu moom moo tax naan sama yoon néew ci ak naan politique baaxut, loolu moom du wax, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am ay gone yoo xam ne daal dañoo kenn ki daa tàyyel lool, kenn ki dëgër bopp. Waaw, xam naa nag am na ñoo xam ne seen xam-xam daa màcc ci wàllu xelum doomu aadama. Waaw, def naa sociologie lañ koy wax. Waaw, société bi ak xelum doomu aadama ak li ñuy tuddee ilmu nafsi, nga xam ne doomu aadama ni muy xalaatee gone buy màgg, lii tax muy dëgër bopp ak lii tax nangam, xam naa ñoom ñooy gën a mën a tontu ci laaj bi, ndax ñun suñu yëpp dafa jëm ci wàllu diine ak lu ca aju rek. Bu dee lii nga wax nag la ci ab yoo am ci wàllu diine mooy rek jéem a góorgóorlu ci xoolaat yar ba, ndax jafe-jafe nit ñi mooy ndeysaan dañoo mënta nekkateeg seen njaboot. Ñu bari da yow doom ji jur rek nga cee am, waaye daanaka doo nekk ak moom, doo nekk moom, boo xëyee du ngeen gisante ba guddi. Kooka nag wax dëgg doo mën a def ci moom dara, moo tax lu ci ëpp day yor yeneen jikko. Wala bu dee kuy tukki daanaka sax foofu ngay toll yónnee ñu tuddal la sa doom, doo ko gis toog ñaari at, boo ñëwee wenn weer nanga bala na nga daal delluwaat, nga xam ne du xam ci yow dara, kooka doo ko yar.
Doo ko mën a yar, doo ko mën a yar, doo ko mën a def dara. Kon xoolaat yarin wa ak di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak moom, yow kat nanga, yow damaa gis na nangam nangam, waxtaan woo xam day aju ci wàllu xel, lii baaxut, lii def nangam. Te nag nga bañ a yàkkamti. Waaw, doom nun moom danoo yàkkamti. Boo waxee gone ñaar yoon ñaan kii daal kii wax naa ak moom ba sonn, déedéet. Da ngay góorgóor di def la nga man rek, la ci des ngay ñaan sa borom subhaanahu wa taala, la ci des ñaan sa borom subhaanahu wa taala. Moom daal xoolaat seen yar ba ci yan loxo lañ nekkoon ba mel noonu. Ndax loo gis rek dafa am fu mu tàmbalee, jékku jekk dëgër bopp wala jekk-jekk taayal, am na fuñ jóge. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu mawludin nag yuludu ala alfitra, nee na képp ku judd rek ba ngay judd ëndaale woo dara, maanaam yorogoo benn jikko, yorogoo dara. Say waajur nag lu nekk ci yow ñoo koy def ci yow, ñoo koy, bu fekkee dañ lay bàyyi nga tëdd nelaw naa ñu bàyyi la noonu ba nga far taayal, kon ñoo la ko yóbbee. Waaye bu fekkoon ne ca tàmbale ga teel nañ li yar naan la jugal, bu jóg jotee ñun la jugal, jugal def nangam, defal nangam, loolu bu yàggee rek da nga warkaala. Kon xoolaat yar ba fam cosaanoo, xool nees koy jéem a jubbante ba noppi ñaan sa borom. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi nee na jàkka ju nekk ci biir kër, ñoom dañ doon werante ndax jigéen sañ na faa dugg. Li may njëkk a leeral mooy jàkka kenn terewu ko jigéen ba noppi, moo xam gu nekk ci biir kër ak gu nekk ci bitti kër. Jàkka kenn terewu ko jigéen. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tamna'u masajid Allahi ima Allahi, nee na bàyyi leen di tere jigéen ñi nga ne ay jaam Yàlla lañ, ngeen leen tere jàkka Yàlla yi. Léegi nag bu fekkee jigéen ji ci boppam dem ca jàkka ja day jur leneen, waaw kay, waaw dem ca jàkka ja solo wut na mu war a solo, wala dañ fay dem di xulo, dañ fay dem di nangam di nangam nangam nangam, subaa ñu tere leen ko. Ndax lan? Ndax fitna jañ mën a andi. Loolu boo gisee jigéen julli ajjuma waru ko, looloo tax mooy jigéen lu ci ëpp buñ dajaloo rek nangam. Te ay woroom xama sax dañuy wax ne bu fekkee ne jàkka ja loola dàqu na fa, maanaam am na barab boo xam ne dañ koy defal jigéen ñi nga xam ne mën nañoo dem julli ji ba dëpp te loolu lépp du fa am, subaa kon ñu ne jigéen ñi dañoo war a dem julli ci, donte ajjuma waru leen. Léegi nag teewut jigéen jullee këram moo gën, jullee këram moo gën muy génn, maanaam muy génn di waaxu di dem ca jàkka ja, jullee këram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko jigéen ja laajee ne ko man day bëggoon naa di fekke ji ñëw ca jàkka ja di bokk ak yéen, mu ne ko yonent ne ko waaw moom koy xam naa loolu, waaye nag jigéen moom mu jullee këram, mu jullee këram moo gën ca moom, ndax kat jàkka ja ay góor dañ faa nekk te maanaam lañ fay ragal daal mooy jaxasoo, waaye nekkul dañoo tere jigéen ne ko bul dem jàkk, déedéet, terewuñ ko loolu. Bu fekkee nag jàkka ja boole da caa boole nekk ci kër ga nag, nga xam ne moom lañ doon ragal moo amu ci, ndax jàkka ci biir kër ga la nekk, day ñëw ci buntu jàkka ja wala ñëw ca taxaw ca fa ginnaaw góor ñi taxaw julli, kooku moom dara nekku ci, kooku moom dara nekku ci. Kon la ngay njëkk a xam nag mooy jigéen araamut, daa araamut ci moom, kenn waxut ne daa araam muy dem ca jàkka, moo xam ne moo xam biir këram wala déet. Waaye la ñuy bañ nag mooy na muy solo ak comportement ak lay xew ca jàkka la ñuy ragal. Buñ ca ragalee loola ne ko toogal jullee sa kër. Bu fekkee nag loola ñu doon ragal lépp far jàkka ja daa ñëw nekk këram, nga xam ne lañ doon ragal mu amut ci jàkka ja kër ga ñooyam, kon subaa bu julli jotee na dem ca jàkka ja julli ji ngir wut tuyaaba ju bari. Wallahu taala aalam. Mbokk mi di leerlu nee na ni nga xamee ne imaam bu lay jiite ngeen nekk ñaar muy taxaw sa càmmooñ, luy ab atteem mooy dañ koo sopp, dañ koy sopp. Tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom loolu lañ ko gisoon mu di ko def, kon loolu mooy lees war a def, doonte ci ay atte sopp lañ cay wax, waaye day mel ne mooy li yonent bi jàngale. Te nag wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu, lu yonent bi joxe rek dees ko war a jël noonu, kon sañu su koo bàyyi. Wallahu aalam. Donte buñ julli woon kee féete nee nag du tee julli ki wér, ndax imaam mën nga koo jiitu wala mën nga ko def nangam te du tee sa julli wér, donte bëgguñu loolu. Mbokk mi laaj ne aw nit a ngi nii ay mbokk dajaloo woon ci ab groupe bu WhatsApp, waaye ñu dem ba mu yàgg daal waxatuñu defatuñ dara. Benn waaye rek daal ne comme léegi groupe bi doxatul teñ koo tas. Am ko ne ko buñ ko tasee groupe bi kon yaay ameel àq nit ñi. Waaw loolu de moom yaakaar naa seen waxi bopp la rek, loolu daal xam naa yooyu moom tabarkàlla dama ci xamut luy laaj bi daal, lu waa ji lu mu bëgg a laaj. Bu dee li mu bëgg a laaj mooy waa ji ne kon nañ ko tas, kenn ko buñ ko tasee yaay maanaam yaay ameel àq, maanaam daal yaa dagg mbokk gi, déedéet, tas ko moom tekku dagg mbokk, ndax kon day mel ne jokk mbokk ci WhatsApp dong la mën a amee, déedéet déedéet. Kon même buñ tasoon groupe bet jokk mbokk moom ba léegi moom ku nekk mën nga ko, ku nekk yor nga sa téléphone, ku nekk yor nga WhatsApp am, ku nekk bu amee xew woo ku nekk nangam nangam ñu waxtaan. Loolu moom tekkul ne buñ tasee groupe WhatsApp ba rek waaje moo yàq mbokk gi, déedéet, tekkiwut loolu. Wallahu la ca des nag seen mbiri bopp la, nuñ koy lijjante ba mu dox ak yu mel noonu. Dañoo amul programme rek. Ay nit boo leen dajalee fenn te amul benn programme boo xam ne moo leen di boole, Waaw, su boobaa rek groupe ba day tas, ndax ku dañuy dajaloo ci groupe ba nag ku nekk nekk say yitte. Dëgg Yàlla boo xëyee daan waaw salaamaaleykum nangam nangam daan dem sa yoon. Loolu mooy amul programme. Boo amul programme nag nit ñi loo amul programme duñ ca mën a dox. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ndax bu ñuy sang ab néew boo xam ne xale la, ndax nit ñi ni ñuy suturaale awray néew boo xam ne moom mag la, noonu lañ koy suturaale. Waaw, noonu lañ koy suturaale, waaye nag xam nga gone moom gis ay awraam daa ayut, ndax gone day toll foo xam ne gis ay awraam maanaam dafa nekkagul mukallaf, dafa nekkagul mukallaf. Kon sàng ay awra mag ci mag la nekk ci moom farata, mag kenn warut a gis awraam. Waaw, ba dee gone ko xam ne mel ne ab liir wala nangam nangam nga xam ne daanaka bu deful dara dañ koy sang, même bu faatu wutoon it dañ koy sang léeg-léeg tabarkàlla mu solo noo xam ne daanaka day jaar ci biir nit ñi di dem te nit ñi duñ ca bàyyi xel. Waaye teewul nag comme rek doomu aadama la bu génn àdduna luñ mën ci suturaal rek ñu def ko. Waaye nag nekkul ne moo kële daal ñoo yem, kële moom lee dafa war, daa nekk lu mënta ñàkk lu war. Kii nag buñ ko defee rafet na rek, wallahu aalam. Mbokk mi nee na ñaari way dencantee ngi nii yoo xam ne ndaw sa daa am jafe-jafe dellu kër yaayam wala dellu seen kër. Ba mu àggee na yaayam ne du ñëwat, yaayi jigéen ji daa ne doomam du delluwaat ca sëy ba. Yaayi góor gaa daa ne moom it bëggul sax ndaw sa ñëw. Mu ne waaye nag ñoom ñaar dañoo bëggante ba léeg-léeg ñi ngi gisante feneen, muy laaj nu ñuy def. Waaw, man de yaay rek laa fi dégg nga wax, te ab sëy moom daanaka góor mooy kilifa, damaa déggul nga ñu tudd fenn baay. Mbir nag bu ñu ko tegee ci ay loxoy jigéen yu kese bu yàqoo rek, kon ña ko teg ci loxoy jigéen ñi ñoo ko yàq. Defe naa li ñu waroon wax mooy baay ja nee na nangam, baay ja nee na nangam, waaye jigéen bañ na ko ba moom du maye, góor mooy maye, góor mooy maye, doonte dana diisoog nangam, diisoog yaay, diisoog nangam, waaye góor mooy kilifa. Kon li ma bëggoon a dégg mooy kilifa ya, waaye ñi ngi ma wax moom duñ kilifa ya, donte am nañ kilifa ca ndaw sa, waaye duñ kilifa ya. Mbir daal bu ñu ko bàyyi ci loxol jigéen moom, ay jigéen yi kese, ndax mën nañoo am ay règlement de compte nangam kee nangam def sama goroba nangam nangam, su ko defee ñu daal di yàq sëy ba moom, ñu daal di yàq sëy ba. Kon ana seeni kilifa, nañ woo kilifa yi ñu lijjanti loola. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa bëgg xale bu jigéen, jigéen ja bëgg na ko, nangu na mu takk ko, yaayam nangu na, waaye bàyyi ja nanguut, waaye bàyyi ja nanguut. Muy laaj ndax sañ na cee def ay ñaan? Déet, sañ na cee njabar. Waaw, laaj bi dëgg-dëgg mooy ndax sañ na cee def ay njabar, ndax ñaan moom kenn du laaj ndax sañees na ko def wala déet. Waaw, yow sëñ bii laaj yaa gën a xam ne ñaan moom doo ko laaj, ndax yaa ngi koy def, yaa saa yow julee yaa ngi ñaan te laajoo ndax daggan na wala, kon xam nga ne ñaan moom dagan na. Kon nag ñaan gu ñuy laaj ndax daggan na wala dëgganul, lu ci ëpp rek mooy dem ci ay sëriñ ñu lay defal ay mbir ngir nga not baay bi wala ngir nga déedéet, loolu dëgganut, loolu njabar la, loolu tuddut ñaan de. Waaw, tuddut ñaan. Bari na ku ñuy tudd na kii am ñaankat la, fekk njabarkat la. Waaw, dañuy rafetal baat ba rek, ndax koo xam ne boo ñëwee ne ko damaa bëgg diw moom nga kiyal ma ko ba lu ma ko wax mu ne waaw mu defal la ko, kooku ma am njabarkat la. Waaye ñaan moom jullit ñëpp xam nañu ñaan, ku jàng ku jàngul ñëpp xam nañu ñaan dagan na, ndax yaa ngi koy def heure boo jullee wala foo demee ci ab sëriñ daal di siyaare boo nag tàllal sa ne ko ñaanal ma, te doo ko laaj naa ko ndax ñaan gi daa dagan, déedéet, xam nga ne dagan na. Kon nag buñu demee bay laaj ñaan gi dagan nag dëgganul rek, mooy ñaan ko am daa am lu ca nekk. Aha, kon daal bëgg nga jigéen gi, bëgg na la, yaayam nangu na, baayam nanguut, baayam moomee nanguut nag mooy mbir ma, ndax ñoom ñi buñ nanguutoon sax te bàyyi may ko sax sëy bi mën naa wéy. Kon nag dem wax ak baay bi, yebal say kilifa ñu wax, nga wax sa yéene bam nangu rek naturellement, bu nanguut nga seeti keneen rek. Waaye nag damaa bëgg diw te faaw moom laay takk di fipp, dama ci def ak ñaan, dama ci def nangam, te mën ngaa bëgg kenn koo xam ne la tax sëy ba sottiwut Yàlla moo la bëgg a aar, daa am lu nekk ci biir loo xam ne Yàlla dalaa bëgg a aar, kii boo ko takkee nangam dana la dal ak nangam, Yàlla bëgg laa musal nag daal di fexe ba bàyyi ba bañ ngir bëgg nga dem seeti keneen ku gën ci yow. Bu dee ku dëgër bopp comme ni ko gone yi xewale léegi rek, dañ naan faaw kii laay takk, ah boo ko defee nag la la ca dal rek tabarkàlla, wala nga dem mooy ca Yàlla, wala nga def ci lu baaxul. Kon wax kuy takk soxna da ngay dem ci bàyyi wax ak moom ba mu d'accord, bu d'accord nga seeti keneen rek, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu ne saa boroom bi mu ne ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila, wasila boobu nee na ndax nit dong lay doon? Ah déedéet, déedéet, du nekk nit rek, du nekk nit rek. Wasila mooy lan? Wasila mooy lu la mën a dimbale ba nga am la nga bëgg, loolu rek la. Foo mën a jaar ngir mu mën laa dimbale ba nga am la nga bëgg. Boo bëggee dem Dakar, oto bi ngay dugg mu war laa jëleel Tuubaa ba yóbbu la Dakar, oto boobu mooy sa wasila. Booy aji Màkka, avion bi ngay dugg Mu war laa jële fee ni la cëpp, mooy sa wasila, mooy li lay dimbali, li ngay jottali ko, li ngay jëfandikoo ba mën a am la nga bëgg. Bu dee doomu aadama la, mu nekk ab boroom xam-xam, nekk jaamukatu Yàlla, nekk yarkat. Kon bu fekkee da nga bëgg a baax, bëgg a mucc, bëgg a xam sunna, bëgg a jaar ci yoonu Yàlla, nga dem ca moom, wasila la rek, moom dalay dimbale rek, ne la nii ngay def, del jàng lii, del def nangam, jàngale say farata, ne la jikko ji baaxul, fekk baax, loolu wasila la. Da ngaa jaar ci moom ngir kan? Foo jëm? Mu jëmoo ci moom de, moom taxulaa jóg, Yàlla ca Yàlla nga jëm. Waaw, Yàlla du ab dëkk bu ñuy dem nii, waaye ngërëmam fexe ba jubóog sa borom ci jëfe ndigal bàyyi tere. Waaw, loolu nag yonent yi la ko Yàlla santoon, yonent yi jóge fi, su ko defee ñi di ko donnante, nit ñu baax ñeeg waroom xam-xam yi sellal ñëpp di ca nekk. Kon wasila moom mooy moo xam ci ab da ngay jàng dem ca téere ya jàng ba xam wattandikulee, moo xam loolu lay doon, moo xam nit lay doon, moo xam daal lu mën a doon, waaye daal loola na la dimbale ba nga mën a jubóog sa borom, mën a génne jikko yu ñaaw yi, dugal jikko yu baax yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ca Masaalik mu ne in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasa xiyaaru salafi. Nga ab sëriñ ngi noonu, mu ne boo dee ba amatoo jëmmi doomu aadama joo xam ne ku jub la, ku la mën a eggale sa borom ci gërëm loo ko, jëfe ndigale bàyyi te boo ko amatut, dellu ca borom xam-xam lañ bindoon, dellu ca borom xam-xam lañ bindoon ne lii mooy yoonu baax, nit ku baax fii lay jaar, fañ jaaroon ba jàll, demal nga dem jàngi loola nga jéem faa jaar. Léeg-léeg nag doomu aadama yar boppam da ko dul yomb, moo tax ñuy bëgg muy dem ca muy seeti jëmm joo xam ne dana ko ci mën a dimbali. Wallahu taala aalam. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaju mbokk mi, nee na day laaj masiixu dajjaal ak ñaar ñi wax yaa juuja ak maa juuja, ndax benn lañu wala boog bokkuñu? Tontu li mooy déedéet, bokkuñu. Masiixu dajjaal waaye boppam la, yaa juuja ak maa juuja ay xeetu mbindee fi Yàlla lañu, ñaar lañu ñoo xam ne saa borom mag leen denc fa mu leen denc. Nee na woon nag saa yu ko soobee bu demee ba adduna tukki dana leen génne. Ñaar lañ ñoo xam ne bu ñu leen génnee daanaka mooy adduna bu tukki, ndax duñ dajeek dara lu dul wann nañ ko, te ñoom lépp lañ mën a wann, lépp lépp, amul dara lu leen mën a dékku. Saa borom ci yërmandeem mu ngi leen denc fa mu leen denc. Boo jàngee mboorum waaju baax jooje ñu tudde Dul Qarnayni, Alxuraan nettali na ko, daje woon naag ñooñu ba moom sax moo leen sakk ci ndimbalal saa borom, moo def benn baaraas boo xam ne ñoom ñaar ñooñu duñ mën a agsi ci nit ñi. Boo jàngee téere yi borom xam-xam yi gën nañ ci indi ak yaatal, waaye xëy na ñun loolu taxu ñoo jóg lool, wallahu aalamu. Mbokk mi nee na koo xam ne dafa tukki, soxnaam ëmb ci ginnaawam te ëmb bi bàyyi koowul ci moom. Loolu donte loolu nag sëñ bi laaj na atte bu yaatoo yaatu, laaj na atte bu yaatu. Sénégal dañoo gaaw a dàq ëmb te xamuñ ne dàq ëmb ci lislaam lu jafe la. Waaw, lu jafe la. Waaw, sa soxna si daal ëmbam bii bala ngaa wax ne bàyyikool ci man, bu dee ci lislaam da nga indi ay preuve yu leer nañ ñi, wala boog ndaw si ci boppam nangu ko. Ndax nit ñi daa am luñ miin ba defe ne lii ñu miin moo am, fekk am na leneen lu am lu ko féete ginnaaw. Maanaam da ngay dégg koo xam ne danaan man sama soxna si ba ma gëj a joteeg moom mat na 2 at, kon mënuma koo ëmbal. Te fekk lislaam jàpp ne ëmb mën naa mat sax 3 at wala lu ko ëpp sax. Am na ñu ne lu ko ëpp, am na ñu ne mën a 5 at. Ëmb mën naa mat loolu. Nit ki mën naa ñëw sëy ak soxnaam dem toog 2 at yoo xam ne ñëwut, jabaram ëmb ca at mu mujj ma wala yu ko nuru, te du tee ba léegi lislaam day jàpp ne moom ëmb bi ci moom la bàyyi ko. Ndax daa am ay phénomène léeg-léeg day am liñ miin mooy ëmb day nekk 9 weer, waaye ku ne xam ne léeg-léeg dana ko ëpp. Ndax lislaam day jël la gën a yaatu, te tuuma daa metti. Jigéen ji léeg-léeg dara mën na ko dal wax du xam nu mu demee. Waaw, mën naa yor ëmb boo xam ne ëpp na at di dem, te nit ñi moo xamuñ loolu, dañoo defe ne ëmb 9 weer rek lay doon. Fekk léeg-léeg day am ay mbir yuy xew yoo xam ne xam médecine ci boppam xam na ko, waaye lislaam jàngale na ko. Kon loolu beneen àtte la. Kon daal ngir nit dàq ab ëmb ne kii juruma ko, ëmb bi bàyyi ko lu ci man, kooku lu diis la, lu mat a teey la, lu mat a waxtaan ak soxna sa ba xam. Bu fekkee rek soxna sa ci boppam moom moo ko nangu, moo ne ca dëgg-dëgg lii moom moo dem defi mooy Yàlla, loolu taxut ñuy wax, loolu mooy iqraar, mooy saxal. Waxalaa kullin, suñ bëggee gàttal laaj bi daal, nit ki bu fekkee ne soxnaam dafa saytaan da ko man ba mu moy Yàlla ci anamuk njaalo ba ëmb, kooka lislaam day wax jëkkër ji ne ko ndaw si moom sa soxna la, waaye nag fi mu toll nii araam na la, doo sañ a séq ak moom dara lu dul ne ëmb bi daa dem ba jeex tàkk, mu sippi la mu ëmboon. Bu demee ba am doom nag, Tabarkàlla, sëy ba moom jeexut, ba léegi sa soxna la. Kon bu demee ba set ca deret ja rek, ba léegi sa soxna la. Bu fekkee tamit man nga koo suturaal, ni ki xam nga ne ëmb bii kat luñ mën a suturaal nit la, nga mën koo suturaal, maanaam bañ a dàq ëmb, bañ a wax dara, waxtaana mu ci njekk ak teraanga, mu tuub dellu ci Yàlla. Bu amee doom nga ngénte sa doom, rey xar, jàpp sa bopp. Loolu moom moo gënal sunu borom subhanahu wa taala. Te Yàlla nee na képp ku ko defal jigéen, bu ëllëgee bis penc tooxi doona yoo mënoon a def ak bàkkaar ak ñaawteef yépp, dama la koy nëbbal ba kenn du ca xam dara. Wala bu fekkee am na luñ ca xam sax, damay fàttaloo nit ñi loola, damay fàttaloo nit ñi loola. Kon suturaal ab jaam, yonante bi ni mu ko leerale, képp koo def rek Yàlla dana ko suturaal. Te ku ne xam ne nag soxna si nga xam dañ ko bàyyi fii, léeg-léeg mu ëmb, Yàlla dogal jigéen bu ëmbee rek day feeñ. Waaye nag mën naa am góor gaat, bu fekkoon ne góor dana ëmb, dana bari góor ñoo xam ne tabarkàlla. Waaw, mën naa am borom kër ba moom it saytaane mën na ko ba mu def lu mel noona, waaye moom du feeñ, du feeñ ci góor, ci jigéen lay feeñ. Moo tax bu ñuy soññ rek ñuy soññu jigéen, ndegam moom bu gàcca dee am day gaaw a feeñ ci moom, moo tax ñu koy soññu di ko wax mu téye séram bu baax a baax a baax. Kon bu fekkee mën na koo suturaal, ngénte jàpp boppam ngir suturaale ko ko, te xam ne bu doon rakkam bu jigéen ku ko suturaal rek lay bëgg mu suturaal ko, loolu moom moo gën. Waaye nag du saña saa yoo xamee ne ëmb bi bàyyi ko ci moom, ni ki soxna sa leeral ko, wala mu am na ci ay preuve yu leer naññi, du sañ a séq ak moom dara lu dul ndaw sa dafa dem ba am doom ba deret ja jeex. Wallahu a'lamu. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ne man passé mooy passé moo xam ne day tax jëkkër ji ak jabar ji araamante. Waaw, am na ñaari xeeti araam. Am na araam goo xam ne ab diggante la, am na araam goo xam ne nag ba addunay tukki la. Jigéen bu fasee soxnaam ñetteelu passé, ñetteelu passé, saa yu ne ko fase naa la, wala bu dee ci yoonu Maalik mu ne ko fase naa la ñetti yoon ci benn baat, donte loolu yeneen mazahib bi ànduñ ci, waaye bu dee ci yoonu Maalik bu ko waxee ci benn baat, fase naa la, fase naa la, fase naa la, te fase mu nekk mu jublu ci am passé, wala mu ne ko fase naa la ñetti yoon, wala boog da koo fase ñu defar mu ñëwaat mu fase ko, mu defar mu ñëwaat mu fasewaat ko, bam ne koo fase naa la rek, kooka ndaw sa araam na ko, kooka mënu koo fayli, duñ xaar sax idda ja jeex, day daal di araam ca saasa. Waaye araam googa nag dafa am fu mu yam, mooy bu fekkee ne ndaw sa amaan na jëkkër ba tas te du complot, kooka góor ga mën na koo takkaat. Kon gis nga araam gi ab diggante la. Waaye bu fekkoon ne góor gi ci boppam dafa li ñuy wax dafa tuumaal ndaw si njaalo, dana gis naa sama soxna muy njaalo, wala boog ëmb bii sama soxna ëmb bàyyi ko ci man, wala mu am doom mu ne doom ji juruma ko, loolu ko nga xam ne kon dafa jiiñ ndaw si njaalo, ndax boo nee juróo ko rek la muy teg mooy keneen a ko jur, ndax jigéen mënta ëmb noonu. Loola bu fekkee ndaw sa da koo dàq, ndaw sa daa wax ne jëkkër ji waxul dëgg, ëmb bi ci moom la bàyyi ko, ñu cay werante, dafa am àtte bu ñuy tuddee al-li'aan. Waaw, al-li'aan mooy rëbbonte, mooy dañuy dem ca àttekat ba, àttekat ba giñ loo kee, giñ loo kee, ñoom ñaar ñëpp bu ñu nangoo giñ, àttekat bi dana xam ne am na ku ci wax lu du dëgg. Waaye sariixa nag ci saahir lay àtte, Yàlla moom xam ne kii wax lu du dëgg, waaye bu dee sariixa ci saahir rek lay àtte. Sëy boobee dañ koy tas, sëy boobee dañ koy tas, te buñ ko tasee ñoom ñaar ba addunay tukki duñ mën a takkante. Kooku moom ak araam la, araam ak dappetoo lay doon, duñ mën a takkante. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj loo xam ne dana dolli wërsëg, loo xam ne dana dolli wërsëg. Li dolli wërsëg dafa am lu ca jiitu, am lu ca teg. La ca jiitu mooy lu jëm ci wàllu zahir, mooy kon a xam ne wërsëg ci zahir liggéey, waaw, liggéey ak nangoo sonn moo koy maye. Waaw, bari na koo xam ne ak ñàkk wërsëgam moom ci boppam ci moom la. Waaw, bu fekkee yow doo jóg, doo def ay jéego, doo góorgóorlu, doo def dara, dangaa toog fas say loxo bëgg lu yomb, bëgg dund dund gu neex, te yow amugoo dara, wala loo am jënd ko téléphone. Da nga gis gone yii di liggéey, liggéey menuisier wala nangam, wax dëgg Yàlla dajale dara ba mu nekk aw 100 000 nga ne ko tëll ci ab téléphone, loolu ku ne xam ne ne baaxut, loolu du jëmale kanam. Te dara waru ko lu day jàpp ne téléphone daa xew, ñëpp am nañ ko, kon dama koy am. Déedéet, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Yow tollugoo ci, yow tollugoo ci. Ndekam mënu koo defaral sa yaay dara, mënu koo taawu sa baay ci dépasse bi di participer, mënu koo nangam. La la war mooy di dajale. Saa yoo amee 10 000 wala nangam, jël 4000 jox sa baay, léeg-léeg nga jënd saako ci indi, la ca des nga denc, la ca des nga denc. Boo dee ba nga xam ne nag gis nga ne yow mii mën nga sa bopp, mën ngaa takk soxna céetalal ko sa bopp, wala mën ngaa jënd paak wala nangam, kooku nga wut téléphone ayut. Waaye Sénégal ñi ëpp lu ñuy dépassé mooy ñi gën a ñàkk, ñi ëpp lu ñuy dépassé. Bu dee ci ngénte xewee ñoo dàq yàq, ñi ëpp alal daa mel ne ñoo dàq yaxanal sax, ñoo dàq yaxanal ca ñenn ña, ca ña nga xam ne yaru nañ ci wàllu alal, ci wàllu alal. Xool nga xool sa dundin, xool sa liggéey, xool li la Yàlla may ci ay qualité nga mën koo génne mu mën a jur dara. Xool ni ngay Dépassé alal xool nangam, loolu moom moo cay jiitu. Bu jiitoo ba noppi rek la ca tegu mooy ñaan borom bi. Saa borom, inna allah huwa razaq dul quwwati al matin, Yàlla mooy joxe wërsëg, mooy joxe wërsëg. Su boobaa nag di ñaan, bañ koo xeeb, saa yoo jullee di bokk ci li ngay ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, te daana wax allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri, gis nga, wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta. Suñ borom musal ma ci ak kéefër, waaye musal ma ci ak ñàkk. Kon des koy ñaan Yàlla, waaye ñaan gi nag day ànd ak yëngatu, day ànd ak yëngatu. Kër kër mooy taxa taxawal kër. Nee ñu Sëñ Fallu Mbàkke, yàlla Yàlla doole ko ngërëm, nee ñu moo ko waxoon, muy wax ju wér. Bokk na ca ñaan yooye nag miin nañu lool lu mel ne suuratul waaqia, ida waqaatil waaqia, nga ne guddi bala nga tëdd nga jàng ko, bokk na ca, bari na. Naka noonu jokk ak mbokk, jokk ak mbokk nee ñu dana yokk wërsëg. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko ca xadis ba, képp koo xam ne dafa bëgg wërsëgam yokk waaye aw fanam yokk, nay góorgóorlu ci wàllu jokk ak mbokk, ci wàllu jokk ak mbokk. Kon yooya ak mboolem xeetu ñaan goo xam ne rek wér na ci sunna, wér na ci alquran, ñaanu ko alquran na, ñaanu yonante bi sax, ak wala ñaan goo yaa ko defal sa bopp, toog ñaan sa borom tabarkalla, moo xam da ngaa jàng alquran wala da ngaa julli ci yonante bi wala nangam. Julli ci yonante dana ubbee, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dana ubbi nit ki, dana defar lu bari la ci nekk ci ngëneel. Boo jàngee masaalik ba jàngale woon nañ ko ba mu jeex, da nga ko ca gis. Wallahu aalam. Mbokk mi nday laaj nee na xeetu muslaay yi nga xam ne joxe woon naa ko, yonent bi moo ko joxe, damaa jottali rek, te moo di fatiha ak qul huwa, falaqi, naasi ak ayatul kursi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko, Yàlla moo na ko jox, yonent bi jottali ñu ko, jàngal na ko. Noonu dañuy yeesalaat rek. Li muy laaj mooy ndax julli farata gu nekk lañ koy def? Waaw, boo moo gën boo ko manee. Lu mel ne ayatul kursi yu rot na nga di ko jàng ci julli gu nekk. Lu mel ne qul huwa, falaqi, naas rot na ci sunna sallallahu alayhi wa sallam, rot na ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko jàng guddi, ñu di ko jàng julli gu nekk. Kon boo ko mënee nga di ko def saa yoo jullee nga def ko, loola moom baax na lool. Boo ko mënul nag, bu la neexee boo xëyee suba def ko, bu ngoonee nga def ko. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ndax góor dana fuddanu, bala boog dana sax daa am góor goo xam day fuddan ay loxoom, fuddan ay kiyam. Déedéet, loolu dëgganut, ndax fuddan daa bokk ci mbiri jigéen. Ba mu des nag góor ga daa am lu ko dal, ñu ne ko lii fuddan da koy dindi, mu ne ko def ngir wér, kooku moom faju la tudd léegi. Waaye bu fekkee da koy toilettoo, da koy sañsee nag, waaw, kooku moom jigéen moo ko moom. Ci lislaam lépp loo xam ne dañ koo xamee jigéen, nga xam ne jigéen rek lañ ko miine, kooka dañuy bañ góor di ko def, ndax bu ko defee rek da ko yóbbu ci la yonante ba doon bañ, mooy góor guy nur nuru jigéen. Lépp loo xam ne tamit góor lañ ko miine, dañuy bañ jigéen di ko def ngir ragal bu ko defee mu yóbbu ko ci ak jigéene. Kon nag góor jël ay loxoom di ko fuddan fuddan ba mu kii ni ko kii, loolu dañ koy tere, ndax da koy yóbbu ci ak njigéene. Waaw, waaye bu fekkoon na nag ne day joxe ak wér gu yaram, wala dañ ne ko lii boo defee nangam mu def nangam, mu di ko def ngir loola, incha allah loola ayut. Wallahu taala alamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi nee na li ñu tuddee jaayante wala jébbalu. Man nag baatub jébbalu dama koy faral di wattandiku, dama koy faral di wattandiku, ndax jébbalu ñaare day jëm ca Yàlla. Jaayante nag moom lañ miin, mooy li ngay def ak ab yonent wala nga di ko defal nit ku baax ngir ànd ak moom, ngir fa yéene soobu yoonu suñ borom subhanahu wa taala. Donte jébbalu nag baatu wolof la buy tekki bàyyee sa bopp, bàyyee sa bopp. Loolu li muy tekki mooy ndekam yow xamoo yoon wa, xamoo fooy jaar, xamoo nangam, boo ñëwee sëriñ bi da nga koy bàyyee sa bopp, mu di la defloo, di la bàyyiloo. Waaw, di la defloo, di la bàyyiloo. Amaa nag loolu ñu wax jébbal naa la saa bopp àdduna ak àllaaxira, loolu xaw moom xaw ma fu mu cosaanoo, loolu moom miinuma ko, jënguñu ko ci bu dee tariixa yi Sëñ Tuubaa, mosuma gis fenn fu mu ko bind wala fu ñu ne diw ba muy jébbalu Sëñ Tuubaa lii la waxoon wala nangam nangam. Loolu gis na ko. Liñ gis daal mooy Sëñ Tuubaa ci boppam moom buy wax jaayante lay wax, du wax baatu jébbalu. Dana wax jébbalu sax, waaye buy wax jébbalu Yàlla lay wax. Buy wax danaa jébbalu naa ci Yàlla. Buy wax yonant bi nag danaan jaayante naa ak yonant bi. Waaw, kon day mel waxin woowu mooy gën a mucc. Boo gisee sax ñenn ñi di ko diisal lool naan nit ñuy jébbalu ñi ngi bokkaale ci Yàlla, mooy baat bi moo diis, baat bi moo diis. Donte mën naa am aw déggin nag ci wolof, waaye ngir mucc ci yooyu yëpp daal mooy fexe ba comme am na ñaari baati wolof yi leer naññ, te alxuraan moom fu mu waxee jébbalu rek ci Yàlla lay wax. Waaw, fu mu waxee jébbalu rek Ci Yàlla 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 lay wax. Is qaala lahu rabbuhu aslim. Ibrahima Yàlla moo ne ko jébbalul, mu daal ne jébbalu naa ci Yàlla, aslamtu li rabbil alamin. Foo dégg jébbalu ci alxuraan rek Yàlla lay doon. Foo gisee jébbalu ci mbirum Sëñ Tuubaa rek ci Yàlla lay jëm. Waaw, aslamtu wa ci li rabbin laa nangam nangam bam bari. Ca allahu min kulli karimin ba muy jeex lu mu wax aslim lahu kullaka, jébbalal Yàlla sa lépp. Boo noppee nag am iman ak islam ak ihsan. Waaye buy wax jaayante nag danaan jaayante na ak yonant bi. Buy wax ay taalibeem it du wax ñi jébbalu ci man. Waaw, jébbalu ci man ndeysaan. Danaan ñi aju ci man wala ñi ànd ak man wala ñi wéeru ci man wala mu ne ñi jaayanteeg man. Ba muy wax sëñ, ba muy wax ki njëkk a jaayanteeg man, ba mu koy wax waxul ki njëkk a jébbalu ci man, dana ki njëkk a jaayanteeg man. Waaw, ki njëkk a awwalu man baayaani, ki njëkk a jaayante ak man, waxut ki njëkk a jébbalu ci man. Ba muy wax bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri, gis nga aslamoo ga baatu taxallaqa la jëfandikoo, bi yata'allaqa mooy aju na ci man, gis nga waxut jébbalu na ci man de. Ñan allazina aslamoo, ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci Yàlla, ñi nga xam ne dañoo jaayante, ñi nga xam ne dañoo jébbalu aslamoo. Bu ñu mooy la nekkoon ci alquran rek, isqaala lahu rabbuhu aslim, allazina aslamoo mooy ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci Yàlla, dañoo bàyyi seen bopp Yàlla. Léegi ñooñu nag ba noppi aju ci man, bi yata'allaqa allazina aslamu ndeysaan. Kullu muridin bii yeloosu, murid bu aju ci man, du wax kullu muridin nangam nangam, murid bu jébbalu ci man. Kon loolu mooy moo tax waxin woowu man moom laa gën a gis, moom laa tànn, tey moo gën a mën a mucc nag ci waxin wu diis bi nga xam léeg-léeg nit ñi dañ koy garaawal di ko di jox ko bokkaale Yàlla, te mën naa am kay jébbalu moom kay wax ne jébbalu naa, lam ci jublu rek mooy lam xam mooy ànd ak sëriñ bi, di ànd ak sëriñ bi tabarkàlla, ànd ak sëriñ bi ngir fas yéene jëfe ndigal, bàyyi tere, fekk ndigal yooye nag du ndigali sëriñ bi, waaye ndigali yonant bi la, fekk du ndigali yonant bi, ndigali Yàlla la, ndigali Yàlla rek la. Kon daal alquran buy wax jëm ci doomu aadama yonant bi naa inna lasina yubayi'unaka, yow yonant bi ñi jaayanteeg yow néew ko ñi jébbalu ci yow. Waaye buy wax jëm ci Yàlla nag danaan ñi jébbalu ci ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci Yàlla. Su ko defee nag koo xam ne day dem di jaayante jeeg ab sëriñ, gannaaw ba mu tànnee sëriñ bi ba gis ne kat moom mii daa am lu mu bëgg. Waaw, léegi li xew mooy mooy li ñuy wax jébbaluy aada rek, mooy jóg naa maa ngi dem nekk murid, maa ngi dem nekk tijaan, man jébbalu naa fee nangam, xam da ngay dem rek wax say wax, boo nekkee dem nekk ca la neex. Sëriñ bi léeg-léeg du la gis, du xam ci yow dara, ay màggal ngeen di daje wala ay cant wala ay nangam, boo ñëwee daanaka du ngeen toog sax 2 minutes, boo ñëwee daal di yëkkati sa 200 joxe daal dem, loolu moom mbiri aada la. Waaw, jébbalu jamono yi ñu koy wax mooy nit ki daa am lu mu bëgg. Waaw, boo jógee dugg ci oto war a jëm Dakar, daa am lu la yëkkati, daa am lu la yëkkati. Mooy nit ki day yëg ci boppam ne moom mi dafa sàggan, moom daa gis ci boppam nangam nangam nangam, daa am lu mu bëgg. Te loolu xam ne jikko la yoo xam ne li fekk nit ki mi ngi ak moom du mën a jubóog boromam. Mu dem ci koo xam ne kooku mu jubóo nag boromam ba noppi, gannaaw ba mu ko tànnee ba gis ko ci wàllu dëggoom, wàllu jàngam, wàllu nangam, wàllu nangam. Su ko defee kooku ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi wal irada kama yurabbi tarka aada. Sëriñ boobee la yo fa mu koy njëkk, la muy njëkk xam ne kii sëriñ dëgg la rek, mooy day njëkk a sóobu moomu ci yoonu xam-xam. Bu jëng, ah yow jàng nga, ah jotoo jàng nangam nangam, kon nag boo demee foo nekk Dakar boole naa ak sëñ diw, boo àggee dee fa dem mu de la jàngal, del góorgóor ba bu dee ajjuma nga am wala dimanche nangam dee fa dem nangam nangam nangam, dinaa la yónnee ay son, dinaa la def nangam, dinaa la def nangam, dinaa la def nangam. Waaw kay, nga di ko jéem a xam. Bu ngeen dajawaatee nga ne ko la ma la waxoon def nga ko nangam nangam, foo ca toll, faratay julli ñaata la, da la jëkk ko toppatoo foofu. Bu kii nag mun la góorgóorlu lii yii daal maa ngi la koy dénk, commerçant nga, bul wax lu du dëgg mukk sam jaay, bul jaay mukk lu baaxut, bul peese mukk lu matut, nangam nangam. Boo léegi mun la bul nga xam ne mi ngi lay tàmbale di la defal ndànk. Moo tax bu njëkk dalaa laaj ak taqoo, da ngay bàyyi sa lépp dem ca daara ja, sëñ ba di la jubbanti, di la jubbanti ba gis ne yow mii macha allah, mu bàyyi la nga dem. Yow it boo fa jógee mën a dem jubbanti ñeneen, jubbanti ñeneen. Waxtu julli boo ko tardé nangam nangam nangam. Waaye bu dee nag lii xew léegi moom daanaka yëfi aada rek la, ñëw jébbalu naa nangam, diw mooy sama sëriñ, fii laa bokk, bu ñu wootee ab liggéey nga dem, bu màggal jotee nga ñëw dem siyaare ji nangam nangam, boo neppee départ, te daanaka yow na nga doon dundee doo ci soppi dara. Yaa ngi jaay di lekk riba, wala yaa ngi def nangam, wala yaa ngi def nangam, lu ne yaa ngi koy def. Boo ñëwee tamit daanaka léeg-léeg nga wax ne ci diw laa jébbalu, te daanaka du ngeen toog sax mu waar la, toog taalibe yépp dajaloo nga toog maa ngi leen dénk nangam, daanaka léeg-léeg sax du am ci màggal yi, du am ci dara, da nga ñëw moo neppee duggaat sa oto delluwaat. Yooyu nag daanaka yëfi mbiri aada lay gën a nuur, wallahu aalam. Kon nag kiy jaayante bu dee ngir tontu laaj bi, boo gisee sëriñ bi nga xam ne doyloo nga ko ca na ko lislaam bëgge, nga bëgg ànd ak moom, danaa ko damaa bëgg a ñëw jaayante ak yow.
Jaayante ak jaayante ak yow insha allah ñu ànd, man ak yow ñu ànd, ma def la ngay sama jëwriñ, ma jaayante ak yow ngir nangam, nga xool yow la nga bëgg. Waaw, nga xool yow la nga bëgg, la la tax a jóg nga wax kat damaa bëgg a defaroo, damaa seetlu ci man nangam nangam, fas yéene ñëw jaayante ak yow ngir loola. Daal yaa xam la nga bëgg, ndax kii jaayante day am loo bëgg. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa jëndal soxnaam ab lal, dafa jëndal soxnaam ab lal, am ko ne ko dangaa waroon a jëndal sa yaay ba noppi. Ah kay, mën naa jëndal soxnaam ba noppi, mën naa jëndal soxnaam donte yaay moo ëpp àq. Xam naa nag léeg-léeg nit ñi ay xalaat la ñuy waxee, moo tax nit sa xalaat saa yoo koy waxee rek daanaka tabarkàlla. Moo tax daal baax na ci nit ki boo koy wax xalaat nga ne ko lii ma wax ne sama xalaat wax dëgg yàlla xawma ndax diine la xawma dara, damaa defee nangam rek, xam naa laajaatal. Waaye nit ñi day ñëw wax la wax ba sonn te boo leen laajoon duñ la wax dara lu leer. Dañaan daal sa yaay daal moo gën a sonn ci yow, nga ne xel dong la ñuy waxee. Yaay moo ëpp àq ci doom, waaye nag bul fàtte ne bu dee ci lislaam jabar mooy jiitu foofu. Ndax lan? Ndax jabar day doomi jàmbur nga jële ko ci ay loxo yi ndeyam ak baayam ñëw andi ko. Moo tax booy def foofa mooy jiitu. Waaw, fi ne boo doon génne asakay muurum koor nga yor lu matut, lislaam da wax njëkk la génneel sa jabar. Boo génnee la sa bopp ba noppi, sa yaay ngi fi de, sa baay ngi fi, dañaar bala nga génne sa yaay sa baay génne la sa jabar ba noppi, génne la sa jabar ba noppi. Xanaa kay jafe-jafe bi mooy wax dëgg yàlla doon xoole ba am soxna ba takk soxna ba def nangam te yow wutalugoo sa yaay ab lal, bu dee man nga ko. Waaw, bu dee man nga ko. Waaw, loolu daal mooy jafe-jafe ba. Waaye nag bu dee ci yi ñuy defal nit moom, comme soxna si moom daa doomee jàmbor la, xam nga léeg-léeg sax ci wàllu sunuy aada ki lay jege sax léeg-léeg moom ngay xaw a mujje. Ndax lan? Ndax moom dalaa jege ba noppi. Waaw, kii nag day doomi jàmbur juñ la dénk. Waaw, dafa danger lool, doomi jàmbur juñ la dénk mu bàyyi léppam ñëw. Waaw, kii nag sa yaay la, yéen a dëkk, yéen a def nangam, mën naa am sax jëndal gi nga jënd soxna sa la moo ab sagam lay doon, ab sagam lay doon, tabarkàlla. Kon nag ñaar yëpp baax na, waaye jëndal sab lal fekk jëndal sa soxna lal fekk sa yaay amagul lal, loola nag noonu mu ko diisee la noonu ne ko loolu waru koon def nangam nangam nag ëggul foofa. Waaw, li ma jàppee gàcce daal mooy toog ba heure boobu fekk sa yaay amagul lal, même boo amutoon soxna daal toog ba heure boobu sa yaay amagul lal te am nga loo ko jënde, loolu moom musiba la incha allah, loolu mu ëpp naa def. Balaa ñoo àgg foofa daal waroon naa fekk yaay ja moom am lal bu yàgg, bu fekkee nag am nga ko, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa dëkk ak ay jigéen ñoo xam ne dañoo wax ne dañuy jaay seen bopp. Yàlla jéggalul te jéggal leen. Donte baat boobu nag mat naa tey, mooy ne ndaw ne diw sàngam day jaay boppam. Loolu boo ko waxee tuumaal nga ko njaalo, te boo ko tuumaale njaalo lislaam danaan la baa am nga seede yi ma la waxoon, mooy ñeent ñu ko gisandoo, da nga naan déedéet ak waaw. Loo mën a waxaat nag lislaam dalay wax ne la ab saay-saay nga, waxkatu lu du dëgg nga, mëtoo seede, te amel nga leen àq jox yow bal xëyam ñoom danañ taxaw nga fay leen. Kon lu mat a tee la, ndax ay guddi la ñuy génn nag, léeg-léeg góor dafay dugg ak loolu lépp lislaam du la ko laaj. Waaw, lislaam du la ko laaj. Gis naa ko mu taxaw feek, gis naa ko ab oto taxaw muy wax ak moom ak loolu lépp, lislaam day jàpp ne tuuma dong la. Ndax der li ñuy teg ci ab der daa war a wóor, daa war dem ba nit ki tabarkàlla. Moo tax loolu dañ koy bañ. Waxalaa kullin, bu fekkee nag ñooña ñoo ko waxal seen bopp na ñun nangam la ñuy liggéeyee tabarkàlla. Waaye nag liy jëmmi laaj bi, mbokk bi nee na dafa dëkk ak ñoom, maanaam daal dañoo bokk ak kër, am ko ne ko rek yow loo jaamu yàlla yàlla du ko nangu. Waa kooku moom day wax xalaatam, day wax xalaatam rek, waaye loolu mu wax moom du waxi dara wax dëgg yàlla. Waaw, bu fekkee saa yoo dëkkee koo xam ne day def bàkkaar, du ñu nangu sa jaamu yàlla. Même kër gi nga dëkk sax am na ñuy fa def ay bàkkaar, waaw, am na ñuy def lu gën a garaaw sax njaalo. Ndax fen rek daanaka mooy seefi, mooy kilifa ak bàkkaar yëpp. Fen mi ngay xeeb dong, rambaaj ne ci ak kër di jaxase diw nangam nangam moo gën a bon, moo gën a bon loolu, moo gën a bon njaalo. Ndax xanaa ko ñi dëkk ci kër gi mu seeni jaamu yàlla kenn du ko nangooti. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi dëkkoon Màkka sësaloog ay kër yi yéefar dëkk, ñu dëkk benn yéefar di sujjootal xërëm, dem ci xërëm di ko sujjootal, xanaa moom ak jaamu yàlla am. Kon wala taziru waziratun wisra uxra, dëkk ak ay nit ñuy def ab safaan loola moom, te yow ngay def sax jaamu yàlla, ku nekk yàlla da lay fay la nga jëf rek. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, ku nekk la nga jëf ñu fay la ko rek. Kay def safaan ba safaanu boppam la, yow mi def say jaamu yàlla say jaamu yàlla la. Donte nag bëgg nañ nag soo dëkkee ak ay nit ñoo xam ne dañoo xaw a sàggan, ñu saytaane man ba siiw fa wala ñu bari fa, la gën nag mooy boo mënee soppi dëkkuwaay tam, bu fekkee jàppandi na nga soppi dëkkuwaay, nga soppi dëkkuwaay, ndax dëkk ak ñoo xam ne daa am nuñ mel mën naa tax seytaane man la wala ñu tuumaal la wala leneen xacc, ndax boo ko mënee soppi. Waaye nag Kenn du la wax nag ne sa jaamu Yàlla kenn du ko nangu ndax da ngaa dëkk ak ñoom diw, déedéet. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na ca bitim réew dafa am ndox moo xam ne ndox yee xel ci robinet dañ leen wax ne baaxuta naan. Muy laaj nag ndax manes na cee jàpp. Waaw, li gën mooy nga laaj ko waroom xam-xam ya nekk bitim réew, ña nga xam ne ñoom gis nañ ndox mooma. Waaw, loolu moo gën, loolu moo gën. Waaye nag am ndox léeg-léeg mën naa bañ a maanaa nekkul, léeg-léeg mën nañoo wax ne lii mëneesu koo naan ngir nangam te du tee mu mën a jàpp nag moom. Waaw, nekku ne ndox muñ mënta naan rek daa mënta jàpp, déedéet, déedéet, ajuwul ca loolu. Kon mi ngi noonu. Ci misaal bu doon fii rek Sénégal gii, bu fekkoon dañoo taaj am ndox ci ab bërigo ba ndox ma xaw a rattax noonu tàmbali am ay wallax njaan, xam nga doo ko naan, moo ne mën naa jàpp, mën naa sangu janaba. Kon loolu boroom xam-xam ya nekk foofa su ko defee ñoom danañ xam ba xam lan moo tax ñu ne mënee su cee naan, ñu xool ba xam ndax loola ak wàllu jàpp luñ jote. Su ko defee dëkk bu nekk rek réalité yi ñuy dund nga xam ne ñoom ñoo ko gën a miin, laaj ko seeni boroom xam-xam mooy gën. Kon ndox ma mën naa am mu mën a jàpp, mën naa am mu bañ a mën a jàpp, noonu moom xamuñ ci lu bari, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa jaayoon benn waay matériel boo xam ne ci internet rek lañ ko jaayante woon, da ko photo wala mu vidéo ko yónnee ko ko, waaye booba nag mat na at. Bi waa ji jotee marchandise bi nag xamal ko ne ko daal marchandise bi daal xam naa na ma ko gisee woon ak nii bokkut. Waa ji ne ko nag mën naa laa delloo sa xaalis. Waaw, loolu de moom lu baax la lool, mooy saa yoo jaayee loo xam ne xëy na am na ak lënt, la waa ji yaakaaroon ak la mu gis bokkuñu, nga delloo ko xaalisam, ndax àq daal lu diis a diis a diis la. Li waa ji, li mbokk mi laaj jaaykat bi lim laaj nag mu ne ndax xaalis bi kon mat na at, mat na at, maanaam xaalis biñ ko delloo maanaam mat na at. Damaa xamul na ba xam kii jaay moom tañ delloo ko marchandise am, marchandise ma lay wax, bu dee marchandise moom asaka waru ci. Bu fekkee nag bu ko jaayee nag, bu ko jaayee ba mu jar bañ fay ko ci xaalis, bu ko jaayee ba mu jar bañ fay ko ci xaalis, subaa kon bu xaalis ba matee la at, bu fekkee diggante ba xaalis ba mat na at, kon subaa war na caa génne asaka. Bu jaayee marchandise ma bañ fay ko ca xaalis ba mat at, asaka ci la koy wax. Bu dee nag ki nga xam ne moo jëndoon, ni ki daa yëkkati woon 2 millions jënde ko am marchandise, waaw, ginnaaw ba diggante bi yàgg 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 ba mat at, ginnaaw ba ñu delloo ko 2 millions yi, waaw, bu ñu ko delloo 2 millions yi kon asaka da ciy war. Xam nga diggante bi moom génn na fi asaka sax ndax mat na at, kon buy génne asaka da cay boole loola, ndax loolu alalam la. Bu fekkoon da koo jënde dara nag, lam jënd di ab oto wala yu mel noonu, ab oto moom asaka du ci war, kon loolu asaka du ko war. Waaye bu ñu ko delloo xaalis ba nag, kon loolu bokk na ci moomeelam, da cee génne asaka. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi nee na dafa am ñum dëkkal, waaye bu julli jotee bu leen yeewee ngir ñu julli, bu leen yeexee ngir ñu julli, ñooña dañuy lànk, dañuy continuer tëdd. Te mu dégg nag ñu ne bokk na ci àq ji nga xam ne des koy fay bis pénc, mooy saa yoo xamee da ngaa toog ba julli jot nga jekk-jekk roccee ko dem julli, daal di bàyyi ñooña ñu faat waxtu wax. Waaw, sëriñ bi dafa mel ne loolu nga dégg bokkut ak yow li nga laaj. Yow li nga laaj mooy da nga leen wax ne leen ñëw leen, da nga leen a yee ñu bañ. Xam nga yow bàyyi woo leen, yow da nga leen a yee ñu bañ. Kon yow da ngay continuer ca loola rek li fekk terewuñ la ko. Saa yu julli jotee daal boo yeewoo ne la sëñ Jóob, nga xam ne dañuy faral di ñàkk pastéef, sëñ Jóob bisimilah, daa mel ne julli suba jot na. Su ko defee nag la ca des nag loola moom digganteem la moom ak boroomam. Bu fekkee jugul nag yow nga julli, bu ëllëgee boo julliwaat yee ko rek. Bu demee ba ne la yow nag danga maa sonal, danga maa def nangam nangam, nga ne ko maa ngi jéggu kat, lu baax laa la bëggaloon, damaa dégg rek ñu ne julli fajar ñàkk koo julli ëpp naa def. Waxuma la sax wàllu bàkkaar ak wàllu mbugal ak nangam nangam, waaye wàllu adduna rek lim lay xañ ci wàllu wërsëg dafa bari. Gaaf la, ñàkk julli suba ci waxtu wa gaaf la, gaaf la, day xañe wërsëg. Waaw, baakiru fa inna fil bukuri baraka. Su ko defee yow nag lañ la santoon def nga ko, sajaan wàcc na. Waaw kay, loolu moom kon li nga laaj bokkut ak lële nga xam ne moom la ñuy tere. Ndax yaamuruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, loolu la alquran wax. Jullit ñi la wax, ay mbokk lañu di ay àndandoo, baaduhum awliyaau baad. Su boobaa nag lépp loo xam ne jullit bi gis na ko ci lu baax, waxtu julli jot na, gis nga ne kii mi ngi nelaw, mën naa am da koo yëgut, xëy na bu ko yëgoon julli, su ko defee nga yee ko. Amaa nag bu fekkee moom ci boppam nag moo la wax bul ma yeeti, Wala saa yoo wala yee nga ko waaye moom daa jógut, nga julli sa julli, kooka moom loolu rek lañ la santoon, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne moom commerçant la, mu am nag koo xam ne day jënd ci moom bagage, woo ko boole kooku client, ne ko am na client bu ma lay booleel, nangam ak nangam lay jënd, bu ñu ne nangam bi jaayee ko ko nangam, jaayee ko ko nangam. Waaye loolu de bu fekkee ñoom ñaar ñooy jëflante noonu dagan na, loolu dagan na. Maanaam ki nga xam ne yéenay jëflante, nga xam ne yow moom bagage yi mu lay laaj naa la joxal ma ko diw, xam nga ne lu muy jënd la, séq ngeen ko, dala koy fay, te yow it li tax nga di ko jox xam nga ko, yow daal yaa ko ko jox, subaa kooku moom loolu dagan na, loolu dagan na. Masalan nit ñëw nga booleeg nit Dakar nangam, ne ko demal place diw, woo kooka ne ko kooku yi day jënd nangam, prix su nangam ak nangam ak nangam, jaay ko, fekk moom waxaale nag moom, boo ñëwee jaay kii lii, jaay kee la, jaay kee la, ne ko joxal ma ko nangam, mu jox ko ko, loola ayut, loola ayut. Su boobaa nag day mel ne yow waa ji la woo téléphone, day mel ne moom nga jaay, day mel ne moom nga jaay, moom mu jox loola ko kële, moom wëlbati ko jaayaat ko kële. Su boobaa loola dagan na. Waaye nag moom mi nga xam ne moo yebal client bi, bëgguñu muy waxante client bi ba njaay mi fasu te fekk moom li muy jënd amagu ko, loolu dañ koy tere. Waaw, bul wax ak client bi ba fasu ba mën naam sax nga fayeeku ko te fekk yow joxugoo ko dara, tey li nga koy waaj a jox sax moomu goo ko, li nga koy waaj a jox moomu goo ko. Kon daal yebal ko rek ne ko boo demee ca nangam, bagage nangam ak nangam ak nangam mën naa la koo joxee nangam, mu d'accord ca loola, nga ne ko boo demee joxal diw nangam, moom dana la jox nangam ak nangam, incha allah loola dagan na, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne moom dafa nekk université, waaye bu julli jotee fa ñuy wute ndox ngir jàpp nag da ngay rang, léeg-léeg rang nga dana leen yóbbee ñu julli ba sëlmal, daanaka ñuy doog a am ndox. Mooy laaj ndax sañ nañoo tiim? Déedéet, doo sañ a tiim. Ñaari solution am na. Bu njëkk bi mooy ndegem xam nga lii danga koy teel a waajal. Waaw, danga koy teel a waajal. Ndegem xam nga lii, xam nga ne su ma négee ba ñuy julli rang day gudd te mën nañoo julli bàyyi ma, danga koy waajal, da ngay teel a wut ndox, nga xam ne yow bu julli jotee da ngay ñëw jàpp rek dem julli ci, ndax yow xam nga sa problème léegi, da nga koy faj. Waaye doo jëfandikoo xelum njóobeen rek bis sax nga dem rangi, te alors que yow xam nga ne boo rangee julli mën na laa faat. Loolu bu yàggee kon day mel ne yaa ko tey, da ngay teel a waajal, da nga koy teel a waajal. Waaye bu Yàlla dogalee nag nga dem di rang ñuy julli, donte dañoo julli ba sëlmalit, doo sañ a tiim, ndax yow am nga ndox, ndox maa nga ne xëy na julli mbooloo gi rek nga bañ mu faat la, julli mbooloo boo la faatee nga julli yow dong. Waaw, kon faatu julli mbooloo du waral tiim, déedéet, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ñu ci yokkaat ne bisu ajjuma ku ne xam ne dañuy tere pas dara, fas am njaay wala jëflante. Mu ne nag lu mel ne laataa ñuy julli ji ajjuma nga mën a dem ca restaurant ba joxe sa ticket, nga xam ne boo jullee ajjuma ba ñëw, xam naa kii laaj daa sant Jóob wala mu am mbokki njóobeen, ñoom ñooy laaja noonu wàllu lekk rek. Léegi jaay googu ñu lay jaay nga joxe sa billet, nga xam ne yow boo jógee ci ajjuma da ngay ñëw rek ñu jox la sa añ ak yu mel noonu, ndax day bokk ci ñuy tere. Waaw, bu fekkee ne dafa tolloog waxtu wi ñuy nodd, waxtu wi ñuy tere jënd ak jaay ak jëflante, ba tey tere nañ la ko. Kon daal te loolu mooy bu ñu noddalee imam bam nga xam ne xutba, nga xam ne bu nodd gi daanoo day xutba, nodd googu boo ko déggee rek bul defate dara, bul joxe sa ticket, bul def dara, jubalal sa julleekaay bi, boo jullee ba àggal doo ko def li nga bëgg a def. Wax dëgg Yàlla ndekam yow lii ngay jënd du weesu, te julli gi rek mën na laa raw, te bu la xasee ba raw mënatoo koo fay. Tisbaar doo ngay julli waaye mënatoo julli ajjuma, te tuyaaba ja ca nekk ak ñàkk ga julli bàkkaar ba ca nekk, loolu moom ab njóobeen li muy bëgg bëgg xéewlu nag wax dëgg war na koo muñ, ndax ajjuma ba ajjuma loolu yomb na. Kon daal bu fekkee ne ay une heure moo jot, ndax daanaka julli gi léegi daanaka ay 2 heures moins nangam julli ajjuma gi, bu dee ay une heure mooy doog a jot, wala boog xëy na nodd gu njëkk la ñuy doog a nodd, loolu moom man nga ko. Waaye bu fekkee nag dañoo xas bay nodd nodd gu mujj nag, kooka moom doo sañate lépp lu jëm ci wàllu jokkalante, jënd ak jaay ak fasub sëy ak xeet yooyu yëpp dañ la koy tere. Yam daal bàyyi lépp lu lay gàllankoor ba doo mën a julli ji rek, da nga koy bàyyi dem julli ci. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj dafa am ay toolam, am ay jumtukaay yi ñuy baye, mu ne ndax kenn mën na koo jox jiwu ñu bokk bay? Waaw, loolu day bu dee yoonu Maalik dañuy tere kenn ki joxe suuf, kenn ki joxe jiwu, ñu këppale di bay. Loola dañ koy yoon da koy bañ. Mën naa nekk nag kii, mën naa nekk nag maanaa kii joxe jiwu, maanaam bu fekkee yéen ñaar ñi da ngeen bëgg seen jëflante bii mu dëppoo ak yoon, mu dëppoo ak nees koy jàngalee. Kon dañuy wax ne bu leen këppale suuf, bu leen jàkkaar lool suuf ak la cay jëm ak jiwu. Kee moom jiwu doo nga lay joxe, yow yaa am suuf, waxuma la sax yow say bagage liggéey waaye nga am suuf, mu daal di joxe rek ngeen daal di bokk noonu, loolu dañ koy bañ, dañ koy bañ.
Dañuy wax ne su boobaa kon nañ bokk ñaar yëpp, nañ bokk suuf sax. Lu mel ni nag wax dëgg jaar naa ci ay yoon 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 yoon, jaar naa ci ay yoon yoon yoon. Maanaa dañ koy bokk, lenn lu ci nekk dañ koy bokk. Ni ñu koy bokk mooy ki joxe jiwu na wax lim joxe jiwu wi, lim ko jënde. Bu dee jiwu wi 10,000 laa ko jënde, nañ xaaj 10,000, waa ji delloo ko benn xaaj bi, nga ne ko léegi jiwu wi ñoo ko bokk. Ok, nga xam ne léegi moom jiwu bi ñoo ko bokk, loolu moom leer na. Waa ji tamit tool yi mu am, tool bi nga xam ne ci lañ nar a bayee, mu ne ko tool bii de bu fekkoon ne dañ koy luwe, waaw, bu fekkoon ne dañ koy luwe nit mu di ci bay ba nawet bi daanu, 6,000 lay fay. Su ko defee borom jiw yi moom it 6,000 mu daal di joxe 3,000 muy wàllam. Kon léegi suuf si ñoo ko bokk, la ca des moom kee moomeelam la. Kon day mel ne ñoo bokk jiwu, bokk suuf si, ñu doo ko mën a bokk bay. Ah, ba mu des nag bu fekkee waa ji dana ko suuf si moom man dama koy joxe ngir Yàlla, nga xam ne moom du ab sartuñu ko muy dugg ci wàllu liggéey bi. Waa ji dana ko man kat yor naa ay bayukaay te maay liggéey, man loolu laay def. Kee ne ko man kat sama wàll mooy maay joxe jiwu, waaw, loolu moom dana dagan. Léegi suuf si nag mu ne suuf si man dama koy joxe ngir Yàlla rek, waaw, subaa loolu dagan na, ndax kon kii daa liggéey, kee daa joxe jiwu, kon ñoom ñaar loolu lañ këppalante. Waaye suuf ak joxe jiwu daal lañuy wattandiku, ñaar yooyu lañuy wattandiku. Bu fekkee ne dañoo bokk suuf si bokk jiwu wi, kon kii liggéey moom it buñ noppee, bu fekkee liggéey boobu mayewu ko, dañ cee war a génne àqam. Na waa ji daa toog Ndakaaru rek daal di yónnee jiwu, waa ji jox ko genn wàllu jiwu bi, ñu xam ne léegi ñoo ko bokk. Ka nekk Dakar moom it daal di joxe genn wàllu suuf si, kon léegi ñoo bokk suuf bokk jiwu. Léegi nag ba noppi waa ji moom mooy bay, moo yor liggéey bi. Kooka buñ bayee ba noppi, waa ji nekk ci àll ba yor liggéey bi, dañoo war a génne ak payam. Waaw, mi ngi mel ne bu ñu jàppoon surga rek, buñ bayee ba noppi dañoo war a génne ne lii kat yow mi nga xam yaa doon liggéey te ñun ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Day mel waa ji daa waroon jóge Ndakaar ñoo bokk ci liggéey bi, waaye mënu ko, wala bitim réew, waaye mënu ko. Kon dañuy génne li ñu war a fay liggéeykat bi jox ko, ndax moom moo liggéey, rawatina ay jumtukaayam. Buñ noppee nag la ca des nag ñuy doog a séddoo ca nañ dégg woon, wallahu aalam. Bu fekkee nag waa ji moom daa nekk ci àll ba yor suufam, yor ak juram, mbaa moom i bayee wala fas, yor suufam, ne waa ji daal boo ma joxee nangam ma bayal la, nga ne xëy na da koy def ngir Yàlla, waa ji bu noppee tamit jox ko nangam, loolu moom dagan na, loolu dara nekku ci bu fekkee ngir Yàlla la. Ndax ñenn ñi baykat yi dañ naan yónnee ma nangam ma bayal la rek, nga xam ne moom du nekk ab xeetu liggéey bu ñu signé boo xam ne da ngeen di bokk mu am ay norme, am ay charte. Dafa mel ne kon loolu yónnee ma nangam ma bayal la ngir Yàlla la. Su ko defee bu noppee waa ji jox ko dara ci coobareem, loolu moom taxul di wax. Lislaam li muy wax mooy lu jëm ci wàllu liggéey boo xam ne dafa am ay àq. Ok, day bañ kenn lekkante sa morom ay àq, wallahu aalam. Mbokk mi laaj am xar moo xam ne ñaari way yoor ya dañoo mel ne lu ëppante, waaw loolu moom dara nekku ci sëriñ bi, ma des na ko tabaskee. Mbokk mi laaj sobe su wow, sobe soo xam ne dafa wow, bu fekkee dalaa laal wala yow nga laal ko ndax dana yàq sam njàpp. Waaw, bu doon sobe su tooy sax du yàq sam njàpp. Waaw koy sëriñ bi xamal ne laal sobe moom mënta yàq njàpp, sobe su tooy ak su wow ak yépp a ci yem. Sa tànk bii boo ko tegoon ci ay dem àll mu taq, loola jotewut ak dara njàpp ma. Loolu lañ la wax rek mooy raxasal dem àll ya, dindi xet ga ba mu set rek, waaye loolu moom jotewut ak dara njàpp ma. Li yàq njàpp day bàyyi koo ci yow, nit ki mooy dem tuur ndox wala mu génne ngelaw wala mu laal sàkkaraam wala mu nelaw, xeet yu mel noona. Waaye amaa boo taqee sobe nag, kooku raxas sobe ngay def rek mu jeex. Ñu bari ndeysaan dañ koy jaawale, dañuy defe ne rek boo jógee am sa wala dara sam njàpp wala nga laab sa doom, bu dee jigéen ñi ñu bari dañuy def ne buñ laabee seen doom seen jàpp daa yàqu, te laab sa doom mooy sobe dalaa taq. Sobe bu la taqee nag da nga koy raxas rek mu dem, loolu doo ngay def, waaye jotewut ak dara njàpp ma moom, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa am ku ne ko ab ustaasam mu ne ko jigéen bu fekkee dafa ëmb jëkkëram fase ko, bu amee doom idda ja jeex na. Waaw, loolu moom noonu la, waaye nag neen da ko ca yokkal nag ne ko waaye jigéen ji du mën a delluwaat ci borom kër ba, loolu nag mooy njuumte. Loolu bu fekkee noonu la ko waxee xëy na daa juum. Waaw, jigéen buñ ko fasee mu ëmb, bu amee doom dëgg la idda ja jeex na, maanaam ndaw si bu bëggee sëywaat mën na sëywaat, waaye jëkkër ji ko fase nag bu ko bëggaatee te fekk nag benn fase rek la ko fasee wala ñaar, waa kay jëkkër ji bu ko bëggee mën na koo takkaat, waaye takkaat lay doon nag, maanaam du mën a nekk li ñu tuddee fay li mooy waxtaan ba déggoo rek ndaw sa dellu, déedéet. Xam naa sax boo demee loolu la ko ustaas ba bëgg a wax. Xam nga léeg-léeg jigéen da nga koy fase Am doom léeg ñu naan nañ ko delloo. Delloo gi nag attention, bu nañ ko delloo, baatub delloo boobu nañ ko bàyyi xel. Bu fekkee lañ ci jublu rek mooy waxtaan ba juba rek mu demaat te tëkkaatuñ ko, loolu dëgganut, loolu mënta nekk, te buñ ko defee jabar amu fa. Kon nañ ko delloo nag, bu dee lañ ci jublu mooy dañ koy fasaat, nañ ko ko mayaat. Waaw kay, kooku day joxewaat ak can, ñu mayewaat ko, mu am ay seedeeg lépp, su ko defee ndaw sa doog a dem. Xam naa loolu la ko ustaas ba bëgg a wax boo demee xëy na. Waaw kay, waaye daal ndaw sa du ko araam nag. Ñoom ñaar buñ bëggee takkantewaat te mosu koo fase lu man ñetti fase, kooka ndaw sa mën nañ ko ko mayaat, waaye mënuñu waxtaan nag mu dellu noona, loolu la mënut. Wallahu taala alamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi day leerlu, nee na dafa jëndal am tabaski yaayam, am ko ne ko sa soxna nga waroon na jëndal. Ah kay, lam def sañ na ko. Lislaam waxut santu jëkkër ji ne ko nag jënd am xaru tabaski, xarum tabaski sa jabar, yow jëkkër ji la war, déedéet. Lislaam waxu ko jëkkër ji. Bu ko jëkkër ji manee ba man koo def, baax na. Ñu bàyyi xel ne tabaski ni ko Yàlla sante jëkkër ji noonu la ko sante jabar ji. Néew jëkkër ji yaa ko war defal jabar ji, néew jabar ji yaa ko war defal ku nekk la ko sant boo ko manee, boo ko manee. Tabaski nag méttiwut, lislaam moom boo ko mënut teggil ne la ko bu yàgg, waaye nun tabaski wuñ, ñun dañuy aada, tabaski wuñu. Maanaam ñun li tax ñuy tabaski mooy su ma tabaski gàcce lay doon, dégg nga, ponkul magum jëmm am jabar du jënd tabaski, ñu la koy jëwee yow, loolu mooy tax ngay tabaski lu ci ëpp ñenn ñi. Waaw, am na ñoo xam dañuy defe ne am gi ñu am jabar moo tax dañoo war a rey tabaski. Déedéet, tabaski ajul ci loolu lépp. Su nekkee am jabar ak ki amul jabar ak célibataire beeg sa jabar, sa jëkkër jeeg jabar jeeg ñëpp a ci yem, jigéen ji amu ko jëkkër ak ñëpp ñoo yem ci tabaski. Képp koo xam ne am nga loo ko mën a nga jënd ko rey ko ngir sunu borom, kooka moom sunnaal nañ ko ci yow. Kon bu jëndalee yaayam sañ na ko, waaye nag na fekk mu jëndal boppam ba noppi nag. Ñenn ñi dañuy jëndal seen yaay wala seen baay te fekk ñoom seen bopp amaguñ am xar, te ñoom la ko Yàlla sant buñ ko manee. Ndax sa yaay mi nga xam ne mënu ko moom wàcc na ko, waaye yow mi ko man nag da nga ko war a defal sa bopp. Waaw, kon da ngaa war a jëndal xar sa bopp ba noppi. Boo fekkee sa doole man ko man na ko, nga mën a jëndal keneen, moo xam sa yaay la, moo xam sa baay, moo xam sa jabar, nga jënd jox ko, insha allah. Wallahu a'lam. Laaj bi ñu tegee mbokk mi laaj nee na bu taaya ba taaya ji jeex, ca mujjug taaya ja day am ay bayit yu bokk ci Tuhfatul Mutadarriin boobu Sëñ Tuubaa taalif, waaye sëriñ bi xasiida deesu ko jàng ci ak julli. Loolu moom defe naa tontom sax weesu woon na. Yooyu dañ koy wattandiku, ak doonte ak ñaan moo ca nekk, waaye dañuy wattandiku rek ñu naan damay jël xasiida di ko jàng ci ak julli, loolu daa mën a yóbbu nit ki feneen, day yàq sa diine. Tabarkàlla, defe naa Sëñ Tuubaa ma ko taalif ci boppam daawa dégg mukk mu ne daanaa julli, su ma daa julli damay tari xasida nangam, te moom moo ko taalif, moo gën a xam njëriñ ya ca nekk, moo gën a xam njëriñ ya ca nekk. Dañuy bañ nit ki di jaawal lu jëm ci wàllu tariixam, ndax boo ko defee tijaan bi daal di jël xasida ak sëriñam nangam ñaseen ba def ko, su ko defee day julli day mel ne nekkatu julli, léegi mbirum tariixa la. Dañuy wattandiku lu jëm ci wàllu tariixa nga di ko jaawale ak lu jëm ci wàllu yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la, ak donte ay ñaana ca nekk te may nañ ñu ñaan, waaye daal ndekem xasida la gu ñu tënk nga def ko mu nekk ay way mu leer nañ, dañuy bañ ngay jël yu mel noonu di ko dugal ci biir julli gi, bu ëllëgee rek dana la yóbbu feneen foofoogut, dana la yóbbu feneen foofoogut. Loolu ëpp naa def. Boo jullee ba julli gi jeex daal ñaanal, boo ko mënee ci arab, boo ko mënoo nga ñaan ci saw làkk, waaye daal wattandiku di jël ay bayit di ko jàng. Su ko defee rek ñu naan ñoom diw muridi wala tijaani xasida lañu jàng seen julli, wala boog yow sa bopp nga dem ba ñëpp tàmbali di ko def, ku nekk jël sa yëfi sëriñ di ko dugal ci julli gi, te nit ñi dañoo gaaw a ëppal lool. Kon boo bëggee sa jaamu Yàlla sell, lenn lu ci nekk def ko ca palaasam, bu lu ca yokk. Xasida xasida la, boo jullee ba noppi mën nga cee jàng 100 wala 1000 loo bëgg. Julli julli la, xoolal lañ santaane julli nga def ko rek te yem ca, bu ca yokk leneen, bu ca dugal sa mbiri sëriñ, lii sama sëriñ ko moom, lii nangam, lii sama tariixa, déedéet. Julli rek, boo mënee ñaan nga ñaan ci saw làmmiñ la nga dégg, waaye bu la ca jàng xasida nag, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne moom dëkk ba mu nekk bu ñuy xutba ci bambara la ñuy xutba. Léegi nag ñoom dañ koo déggut, moo tax dañuy xaar ba julli gi jege ñuy doog a dem julli ci. Déedéet, da ngeen war a dem fekke ji xutba ba, moo xam dégg ngeen ko la déggu leen ko. Ah, Sénégal gi lu ñuy xutba ay jumaa yu bari ci arab la ñuy xutba, ndax nit ñi dañoo dégg arab? Déedéet. Est-ce que loolu daa tax nit ñi di toog seen kër? Déedéet, dañuy ñëw julli ci fekk xutba bi. Bu dee ci ngirum Maalik, xutba bi yaa xam dégg nga ko wala déggoo ko, da ngaa war a dem teewe ko, da ngaa war a dem teewe ko di ko fekke. Waaw, bu ñuy xutba nga ne tekk, ak donte yow déggoo ko, faaw nga teewlu, moom dañ la ko sant. Ba ca tegu te mooy ñoom comme dëkk ba ay bambara la, wax dëgg Yàlla loolu kay yell na ñu xutba ci bambara, donte xutba ci làkk wudul arab nag yoonu Maalik dañ koy tere. Dañuy jàpp ne loolu ku ko def da ngay xëtt sart.
Ajjuma ja mën naa yàqu, waaye boroom xam-xam yu bari ànd nañ ci ñi nañuy xutba nit ñi lañu lu ñu dégg. Comme nag waa dëkk ba ñoom loolu lañ dégg, ñi ëpp ci ñoom, yéen ñi nga xam ne xëy na yéen a ko déggut di ay gan ñu fa dëkkut, kon waa dëkk ba mën nañoo wax ci lañ dégg ñoom, ndax kat mënuñoo wax xutba bi ci li ngeen dégg yéen, loolu day néew ci ñoom. Kon nag nañ ko wax ca làkk wa ñu dégg moom ñoom. Léegi gan gi ñëw nag wala ñaar ñi ak ñett ñi wala liggéeykat yi fay ñëw di liggéey te dégguñu ko, loolu mënta yàq dara ci xutba ba, te du tee dañoo war a dem di ko fekke ci. Wallahu aalam. Mbokk mi di laaj daa bëgg ñu dimbale ko ci laajam bi, moo di bu Yàlla dogalee mu yeewu 8 heures jullik suba. 8 heures nag ëpp naa yeewu julli fajar, da nga yeewu ca waxtu wa rek la say montor ni nga xamee ne boo waroon tukki, boo ñaanoon visa bañ may la, boo ñaanoon visa bañ may la, booy tukki ñu ne la heure nangam nga war a dem, doo ko sàggane mukk. Lu raw loolu ngay fonke waxtu julli yi. Boo ko defee lu ci ëpp rek faata waxtu moom du la dal. Waaye bu fekkee nag Yàlla dogal na nga biddanti ba ay 8 heures nga yeewu, muy laaj ndax sañ naa julli faratay suba kese, nga ne du julli ñaar rakkay fajar. Ak it sax ndax bu yeewoon ci jamono fajar ga, ba tey mbokk mi mooy laaj, jamono bu yeewoon ci jamono ji ñu waree julli suba, heure bi ñu noddu suba sax bu ko yeewoon, ndax sañ naa bañ a julli ñaari rakkay fajar? Déedéet, sañoo ko, sañoo ko. Teewul nag boo jullee ñaari rakkay suba kese, moo xam ca ba nga yeewoo ci heure bi wala ci jamonoy 8 heures, dana baax de, tey def nga lañ la santoon, waaye nag da ngaa wuute ak ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yàlla ne na képp kuy wuute ak ndigalul yonante bi, ñaar faaw mu dal la, mbugal mën naa wàcc sa kaw wala fitna ju rëy Yàlla teg la ko. Kon ñaar rakkee fajar sunna la soo xam ne wala boog raxiiba la, yonante bi sax da koo fonkoon loolu, santaane ko ne la ca nekk de moo gën adduna ak li ci biiram. Kon doo ñëw tay taylu ne damay julli suba kese kese daal di bàyyi lee, déedéet, loolu moom sa ñëw ko. Teewul nag boo ko defee duñu wax ne am nga bàkkaar, tey du tee sa julli suba moom dana baax, waaye nag def nga lu ñaawa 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 ñaaw, ndax xotti nga njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonante bi nag moom la ñu am, moom la Yàlla yónni ne lépp lu mu leen jox jël leen, kon lim ñu wax jox dañ ko war a jël. Waaye daal boo jullee suba kese, moo xam bi nga biddantee, moo xam ba nga jullee ci heure ba, boo jullee suba def nga farata ja. Waaye nag sañoo jekki-jekki di bàyyi sunna te yaa ko tey, loolu doyadul sunna la, doyadul sunna la. Mi ngi mel sa waajur dong bu la digaloon dara nga doyadal ko, loolu du baax ci yow. Waxantuma nag ki gën ki Yàlla yónni ci yow ne la moom nga war a roy, bu ngeen royee ci moom da ngeen dem àjjana, da ngeen am la ngeen bëgg. Yow nga ñëw ñu ne la yonent bi moo santa, nga ne ah man daal bii nga xam ne moom farata la laay def rek, bee ma sànni ko ci àll ba te yaa ko tey, loolu ëpp naa def. Wallahu aalam. Mbokk mi di laaj nee na ak kër ndax kenn ki mën naa jënd xarum tabaski, ña ca des jënd ndugg ma. Waa lislaam moom yoonam du lijjanti wàllu ndugg ma, loolu waa kër gi ñoo koy toppatoo. Lislaam daal li mu wax mooy bépp jullit bu ko man sunnaal nañ ci yow nga rey am xar. Léegi nag waa kër gi moom ñooy xool ndax kee day def nangam, kee day def nangam. Bu fekkee ne waa kër la te gis nañ ne kat wax dëgg Yàlla ñëpp mënuñoo jënd xar, tey ki jënd xar mënu caa boole jënd nangam, mën nañoo organiser su ko defee kenn ki jënd xar, ña ca des féete woon ndugg ma. Loolu moom organisation kër rek lay doon. Te it nag mooy ci jamono jii loolu daanaka nii Sénégal di dunde, loolu moo gën ca ñoom. Waaw, moo gën ci ñoom mooy daal li fekk kër gi wax dëgg ay dañoo yemamaay, ku nekk daal la nga man mooy joxe sa dépense yu ndaw ndawaat yooyu, nga ne daal da nga fexe ba dund rek. Kooku moom kenn bu mënee fexe ba jënd am xar mu baax, ña ca des ñëpp jàpp ca la yéwénal feet gi, ñu jàpp ca loola, ca yañuy naan ak xeeti foytee fruits yi ñuy lekk ak ndugg maak yu mel noona, loolu moo gën organiser boobu moo gën. Waaw, moo gën ñi man ak ñi mënul ñëpp ku nekk jéem a rey xar te yow mënoo ko, su ko defee ku nekk jéem a wut sa yëfi bopp, loola day metti. Waaye bu ñu ko mënee organiser rek, ay doomi bàyyi lañ, ku nekk yaa ngi góorgóorlu, waaye amuñ alal lool. Fekkee rek dañoo am alal nga ne mën nañ ko, mën nañoo lépp, kooku moom nañu reyal am xar ngir jëmmi Yàlla. Ak doonte dañuy jël xar ma saraxe ko sax, dañ koy rey ma saraxe ko sax, waaw da nga koy def. Waaye bu dee nag li comme ñun Sénégal nii nga xam ne ñu ëpp ci ñun dañoo néew doole, kooku la gën mooy kenn nit rey, su ko defee ña ca des jéem a jàpp ca leneen la. Ndax wóor na ma rek ñu ëpp ci nit ñi moom mënuñ tabaski, dañ koy def ngir affaire gàccaak dooma gàccaal ak dooma def nangam ak bu dee jigéen ñi da ngay dégg jigéen ñi naan jënd sama jëkkër jëndal na ma am xar ak nangam nangam. Yow góor gi tabaski xar mi ngay jënd jëndaloo ko sa jabar yi. Moo tax boo amoon ñeenti jabar sax lislaam moom du la wax ne rayal ñeenti xar, ndax moom xoolut jabar yi, moom yow la xool, yow la sant. Waaw, da nga dégg jigéen ñi nag naan waaw ba nga xam ne mënoo ko war ngaa jënd nangam, déedéet. Tabaski doo jotewut ak dara wàlla jabar, kenn jëndalut xar jabar yi. Ni ko ne boo yoree ñaari jabar da ngay déedéet, kon day mel ne kon jabar yi ñoo tax ñu jënd, te ba nga nekkee célibataire sax lislaam santoon na la ko. Kon nag loo mën a am ci soxna tamit yow moom Yàlla menn tabaski la la sant. Waaw, bu fekkee sa doole mën na ko ba nga mën a jënd yeneen, kooku yow la, waaye daal menn tabaski la la sant.
Ndax Yàlla xoolut jabar ji nga am ak ñaata la ñoo am nga jabar ak amoo jabar, déedéet. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji wal maab. Lii mu fa dajaloon ci ay laaj, lépp lu ci jub ci ndimbalal sunu borom la ak mbaaxam, Yàlla nangul te jéggalu njuumte yi, lu ci dëng ci matadik doomu aadama la ak gàttañ loom. Allahuma salli ala Muhammadin wa Ali Muhammad